Gars yi ràññee ko, mu def ay œuvres yu qualité, waaye fii ci biir Arco bi mu fi liggéey liggéey bu am solo. Tey tombeeg journée mondiale du théâtre, ñoom ñu ayee ko, ñoom waa Arco de la banlieue, mu nekk première fois ñu koy décentraliser. En tant que artiste comédien, lu mel nii nan nga ko dundee?
Waaw, am ci mbégte ak di sant Yàlla, ndax nit ki kat bu fekkee na nga nekk si métier ba lu mel ni journée boo xam ne àdduna ñoo koy féete, ñu ne la yow yaa koy daloo, loolu daraja bu rëy la, loolu màkkaama bu kaway la. Ba tax na daal duñ def lu dul sant Yàlla ak di si ànd ak mbégte, di gisaat nit ñi, retrouvaille bi, ñi nga xam ne gëj nga leen gis, sa naataango yi nga xam ne yéen a bokk métier. Tey fépp si réew mi, ruq yeeg gox-goxaan yeeg fu ne nit bawoo fa ñëw pour ànd ak yow célébrer bés bi, loolu mbégte lañ si mën a am. Aha.
Mu nekkoon lu diis ndax c'est la première fois ñu décentraliser ko, te ku xam Arco xam ne organisation bi sa loxo da ciy taq rip. Est-ce que yomboon nga ngeen mobiliser, ngeen organiser ba lépp mën a yemb comme ni mu yembee tey?
Waaw, fii nag daanaka ñu ngi ko créé depuis 2010. Nous sommes un démembrement de l'ARCOTS national, ñu ñuy wooyee ARCOTS Pikine. Voilà, ku ne nag fekk nañu fi. Fii daal xëy na président de la République moo ñu fa fekkul, mais miin nañ lii, tàmm nañ ko, tàggat nañ si suñu bopp tamit ba bés duñu bett. Ba tax na xaw na rëy nii lu mel ni journée mondiale, ñu ñëw ñu dalal ñëpp, waaye miin nañ ko ndax ñun suñu répétition rek xam nga daanaka cérémonie la. Voilà, mu ngi noonu. Suñu lim toll si 1036 membres, mais nag mu ñu structuré ko, mu am comité d'organisation, am comité am comité accueil. Fi ne pourquoi muy yomb mooy kenn ku nekk boo nee bëreet xam nga fi nga jëm. Classement bi classé nañ ko depuis 2010. Ñii ne si waañ bi, ñi nga sa waañ ba jaar nga fa foog naa wala di nga fa jaar si kanam. Ñi nga xam ne ñoom ñoo gérer organisation, télescopage du am ndax kenn ku nekk xam nañ kii kii et qui fait quoi. Aha.
Ñu gis ni métier bi ngeen di def métier noble la, métier boo xam ne day yar ak jàngale. Souvent président Leyti Fall dañ koy faral di dégg naan avant maa def théâtre damay defar nit ki koy def. Tey ak fi jamono yàqoo ak coowal góor jigéen yi nga xam ne mooy actualité, en tant que modérateur artiste, ban message ngay lancé waat jeunesse?
Waaw, xam nga tey un comédien kenn waru ko yedd, ndax tey comédien bu jóg ne comédien la, bu ko yëgee bu ko yëgul, na xam ne moom moo fi donnu ulama yi, moo fi donnu sëriñ si, moo fi donnu yonent yi. Ndax un comédien moom mooy jóg ne kat jaar leen nii, moytu leen lii, mooy yar, mooy yiir, mooy yeete. Kon kooku mooy kan? Jikko yi nag tey boo gisee ñu dem ba Sénégal toll fii, àdduna moo ni demee, ndax àdduna moo dem ba fi mu nekk daanaka ëxlu zamaan. Mais tey waroon nañu mën a fekk ñun ñu am li ñu fi Senghor bàyyi woon. Senghor ba muy dem dafa ne enracinement et ouverture. D'accord, ñu mën a xool kat li xew fële sa wet gële, mais terewul ñu toog si suñuy valeur. Crise des valeurs tey bu ñu demee tey ba amatuñ li ñuy wax jomb, loolu nag éducation la, direct moo koy def. Mooy nga ne kat est-ce que yamba am na ay jeunes ñoo koy utiliser, mais est-ce que man Abdou Diouf doomu diw ak diw maa ko war a utiliser? Loolu mooy jomb, mooy surux mën a kan ay jomb, ay kersa, ay jom. Loolu bu fi raafee yu mel nii duñ jóg si di ko dégg wala di ko gis, parce que xamatuñu en fait li nga xam ne moom mooy le Sénégalais bi nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon. Yar la si diine, yar la si ngor, yar la si nga gis loo xam ne lii kat am na, mais nga ne non, lii man du ma si bokk, ndax la ndax sama deret mayu ma di si bokk. Xoolal taarix Sambalaw bi ba muy tër baaji fii di ko rey à kawoon, daanaka 22 ans la am. Ndax lan? Ndax bañ a wor, ndax bañ a fen. Ah, sama maam Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf fa mag da doon naan nit boo waxee wax jër dañ dundam amatul njëriñ, dañ ko war a rendi. Nga xam ne même boo delloo si ceddo ga, waxuma la sax diine, mais boo delloo si ceddo ga sax, réew mi réew mu mag la, di réewum jom, di réewum jomb. Man daal maa ngi encore une fois maa ngi ñaaxaat les jeunes. Lobby bi bari na, tentative yi bari na, te nasaraan si tey bu ñuy bëgg wala bu ñuy yàq, bëgguñu ñoom yàqute bi yem si ñoom fi ñu nekk seen gox, dañuy bëgg mu law. Ba tax na proposition yi dina bari, te bu ñuy ñëw di songu côté art dafay nekk ay yoon yoo xam ne ay canevas yoo xam ne dafay gën a gaaw pour ñoom ñu mën di fi dugal seen loxo. Kon képp koo xam ne yaa ngi si, nga xam ne artiste nga, xamal ne yow yaa fi doon yonent bi. Ndax un comédien tey mën nañ ne tey ñoom ñooy les vrais enseignants. Tey boo déggee un manipulateur des chiffres et des lettres wala voyageur d'esprit à travers l'histoire et la géographie, le réel et l'irréel, xamal ne ñooñu daanaka tey ñu ngi koy jiiñ enseignants yi nekk si classe yi, mais ñi nga xam ne ñoom ñooy les comédiens ñoo ñoom moom loolu. Ndax yow yaay tabax nit, yow yaay Leyti bu ne man balaa maa defar un comédien nit laay defar, parce que wax na dëgg. Un comédien mun a nekk comédien pare te nit woo comédien kenn du ko yedd. Jël ko yeneen ouvrier yi wala yeneen métiers yi, da ngay nekk ne man kat ouvrier laa, da ngaa noppalu. Bu dee yow menuiserie ngay def, sa liggéey mooy si bois ngay liggéey, mais yow nga jóg fëgg sa dënn na man comédien laa. Théâtre ne la n'est pas comédien qui veut. Théâtre daf la ne n'est pas comédien qui veut, nekkul ku jóg doon ko. Amaani ñun tey ñu ngi ñu koy jiiñ, mais est-ce que moom lañ? Boo nee Abdou Diouf mu ne la man artiste comédien laa, fëgg dënnam, mais est-ce que artiste comédien la? Ndax yombul. Un comédien si comportement, un comédien si xalaat, si xel mu sell, si dabar. Tey Sénégal bu yàqoo sax, balaa ñoo joxoñ kenn, bu leen neexee nañ joxoñ sénégalais, nañ joxoñ comédien yi, ndax ñoo war a yar sénégalais yi, ñoo war a informer sénégalais yi, ñoo war a corriger les mœurs. Voilà.
Tey jii ak li nga wax ci comédien yëpp ma la koy nangul, ndax nag ma fàttali sama benn grand Ndiaga Diarra Fall ma ca Burkina, maa ngi koy nuyu de passage. Souvent day faral di wax ni nekk comédien yomb na, waaye ne moom laa yomb na, waaye est-ce que moom nga wax ji nga wax da koy dëggal. Mais tey damay dem ci théâtre, tey ay jéegoom fan la toll ci réew?
Waaw, bon, mun nañ ne nag mu ngi avancé, ndax tey mag ñi nga xam ne ñu ngi si biir suuf, yàlla na leen Yàlla yërëm, ñu ngi leen di fàttaliku, suñu xel di jóg si ñoom. Ndax man ndeysaan daanaka mun naa ne le vieux Malick Ndiaye Fray Cal Cal moo ma initié. Ndiaga Diarra moom ngay wax suñu doyen la, nekkandoo woon nañ Libidor, ñu ngi koy def kuku moom tamit depuis Burkina. Mu nekk suñu wëllëre di suñu xarit, bokk si ñu nga xam ne tamit am na lu ñu def si ñun moom Ndiaga. Boo leen yeewoon ñoom les pionniers wala mag ñi nga xam ne ñu ngi si biir suuf, ngeen leen tey kat théâtre sénégalais, un comédien tabax na kër, Un comédien mu ngi dawal oto te deful leneen, théâtre rek lay def, dinañ leen ne yow ban Sénégal nga may wax? Ndax ñoom bu njëkk ba passion la woon si ñoom. Léegi nag affaire dafa évoluer ba léegi jóge si passion dem si métier, mais nag nekk un métier boo xam ne kii s'apprend, métier boo xam ne dañ ko war a maîtriser, dañ ko war a xam. Waaw, ndax dugg si art nekk si te xamoo li ngay def, boo dee da ngaa xaru de.
Xale yi instant bi seen xam-xam dafa mel ni dafa gën a yokku, ndax gis nañ fi ay troupe yu mel ne Laxasoo, gis nañ fi ay comme ku ñu mel ni Espoir de la banlieue. Non seulement Arco Arcos bi, boo fi ñëwee gis seen œuvre boobu nga xam ne moom lañ tuddee Sénégal à l'honneur, dafa mel ni théâtre bi am na jeneen tournure yu mu jël yoo xam ne nii bokk na ak technique ak xam-xam.
Waaw, parce que jamono buy dox da ngay dox ànd ak moom. Tey ñun li ñu am ak technologie nu mu développé, mag ñi bu njëkk ba amuñu ko woon. Xale yi nu ñuy yeewoo léegi, bu njëkk ba mag ñi yeewoowuñu woon noonu. Kon tamit il faut que tamit côté boobu, muy côté créativité, il faut que tey mu am si avancement bu am solo. Xanaa tey loo bëggul def, mais tey moyens yi ñu ngi fi, information bi mu ngi fi, formation bi tey bu ñu la formé wul sax, boo duggee yow à travers le net war nga mën a former sa bopp. Comme jumtukaay yi am nañ jumtukaay yi war pour mën a doxal suñu liggéey. Li des mooy xëy na gën a état bi gën ñoo bàyyi xel, état bi nañu gën a bàyyi xel, nañu gën a jàppale, parce que tey comme ni ma ko waxee, balaa ngaa laax jaay da ngay laax lekk. Tey balaa ngaa mën a yee kenn day fekk yow nga yeewu, balaa ngaa mën a defar kenn day fekk yow nga mat sëkk, nga nekk ku mat, nekk ku ñu waajal. Te loolu loxo état da see war a dugg. Copie privée bañ koy jooy ba tey kenn xamul. At mu jot ñu xalaat ne kat xëy na kat tey bu ñuy célébrer journée mondiale du théâtre, Yàlla na dogal ñi daal di voter li nga xam ne moom mooy suñu copie privée wala statut de l'artiste. Bañ koy jooy ak bañ koy laaj boobu, man lu ndaw laa, waaw.
Ba tey daal amul benn jéego.
Amul jéego te doo xam lenteur yi. Bon, à chaque fois ay promesse rek ngay am. Loolu tamit état war nañu si mën a dimbale, ñu gën a waajalaat artistes yi, gën a defaraat réew mi, parce que tey réew mi tey il faut ñu toog pencoo, toog tabaxaat, toog xool ñun nan ban yoon la ñu war a mën a def ak nan la ñu mën a ñagee réew mi ba yii ngay dégg ak yii nga xam ne fi mu nekk nii ku nekk nga koy dégg te ku nekk di tiit, nga tiit si yow, mais tiit tamit génération bii ñëw. Sëgam ñun ñooy dégg lii, mais suñu doom yi ak suñu sët yi bu ñu ñëwee ñoom ban Sénégal lañ fi fekk? Bu ñu demee ba ay homosexualité wala ay zoophilie, zoo animal philie kii am nit ki dem ba xelam may ko sax, waxuma la muy sekk ak moroomu nitam, mais muy sekk ak ay mala. Ah, nit na ma damaa yar sama xar, mais damay dem ba damay sekk ak xar bi, wala ay nécrophilie, nit dem bay sëy ak néew, nga xam ne daanaka nit boobu est-ce que moo taxoon suñu borom doon wax naan ko yow yaay sama xalifa si kaw suuf? Te Yàlla dafa ne carrément man kat boo bëggee xam sama représentant, boo bëggee xam ki nga xam ne kat carrément moom mooy sama xalifa si kaw suuf, def naa ko muy doomu aadama. Te moom moo të tubaab yi, ndax tubaab yi bañ toogee di pencoo, muy les philosophes, doon xalaat qu'est-ce que l'homme, di amal ay réflexion lan mooy nit, qu'est-ce que l'homme? Ñi naan l'homme est un bipède, un animal marchant à double patte. Définition bu waay teg du yemb ba mu ñu mujjee d'accord joxante loxo ne l'homme est un être complexe et indéfinissable. Yàlla suñu borom rek moo ko mën a xam, ndax dafa lëndëm ni ko Yàlla tëggee moo yéeme. Moo tax Yàlla koro ba mu ko créé pare, Yàlla suñu borom dafa bég mel ni Balla Gaye mu gagné combat, joxar bi ko nag na ko yaay sama xalifa si kaw suuf. Léegi nit mën a ñëw dellu ginnaaw ba xaj bu koo tane wala ba mbaam bu koo tane, kon y a problème.
Lu doy waar.
Merci.
Sa dernier mot ci journée.
Sama dernier mot ci journée bi, kontaan di am mbégte, di ñaanal Yàlla ñëpp ak yokkute ak avancement ak xel mu sell. Les comédiens, Yàlla na leen Yàlla bàyyi ak seen xel. Mission bi diis na te yoon bi day gën a sori, ndax jamono moo ni mel. Dañoo toll si jamono boo xam ne jamonoy ëxlu samaan la. Kon Yàlla na leen Yàlla bàyyi ak seen xel, Yàlla taxawu leen, Yàlla jàppale leen.
Waaw, man maa ngi tudd Seynabou Seck, mbokk ci njabootu Babacar Mbaye.
Seynabou, tey di journée mondiale du théâtre, tey nan nga ko gisee bi ñu ko indee fii ci Pikine?
Waaw, maa ngi leen di nuyu, mbokk sama mbokk artiste yëpp, maa ngi leen di nuyu. Waaw, di ziar ñëpp nag, di la wax ne tey kontaan nañ ci indi bi ñu indi fii Arco Pikine journée mondiale du théâtre. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci, da pare indi nañ ko teg ko ci loxo yi nga xamante ne nii loxo yu wóor la. Waaw, ndax Leyti Fall moom ku ko jox organisation, li ma yaakaar ba xam ko mooy doo ko réccu te tamit doo ci wéet. Waaw, dina la jàppale bu baax a baax, di gërëmaat baax suñu président.
Tey jii est-ce que mën nañoo xam ndax théâtre mi ngi am ay jéego yu jëm ci kanam?
Waaw, li ma xamagum ci art ak li ma gis ak li ma commencé nekk xale ba tey bu nekk sama passion, ma bëgg ko, mooy maa ngi gis ne art mi ngi avancé bu baax, théâtre mi ngi dox ay jéego bu baax a baax a baax a baax, ndax suñu njiit yi ñu am. Waaw, suñu njiit yi ñu am ñu ngi ñuy jàngal, dañu wan, dañu xamal ne ñu art dafa war a gën a jëm ci kanam te ëllëg ñun ñoo ko war a yore. Kon gis nañ ne art mi ngi dem ci kanam bu baax a baax a baax.
Ku nekk art théâtre di wax ni luy jàngale la, ay message lay lancé. Actualité réew mi, ñu dégg ci coowal góor jigéen, ñu dégg ci ay coow yu bare bare yoo xam ne ñu am. En tant que jàngalekat, yow ban message ngay lancé waat ñi nga xam ne ñoo nekk ci milieu bi ak ñu nekk ci réew mi?
Waaw, loolu Bëgguma sama kàddu sori ci bu baax a baax a baax. Waaw, bëgguma sama kàddu sori ci bu baax a baax a baax. Waaye daal li ma xam te samay waajur jàngal ko mooy nit ku nekk na ku nekk yor njabootam, yar ko, yiir ko ba bu ëllëgatee du juum. Waaw, bu ëllëgee du juum. Ndax ñun ñi nga xam ne ñun tey jii ñu ngi nekk ci théâtre, suñu waajur yi yar ñu suñu biir kër, ñu amaat chance di ñëwaat ci kanamu président Leyti Fall, Babacar Mbaye Soppe, Ibrahima Mbaye Soppe ak Babacar Mbaye Borso. Ñun yaakaar naa ne ñun am nañ chance bi nga xamante ne nii ñu ngi ñuy yokkalaat suñu yar fii. Bu ñu fi ñëwee dañu yokkalaat suñu yar, bu ñu génnee tamit mën a jàngalaat nit ñi leneen loo xam ne nii war nañu ko fi ñu jógee.
Tey ji en tant que théâtre kat, lan ngeen di xaar ci doole état pour mu jàppale leen ko, doole leen ko yéen théâtre kat yi?
Waaw, état bëgg nañ ñun théâtre kat yi ñu gestuñu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, bëgg nañ ñu gestuñu bu baax a baax a baax, ndaxte ah soxla na ko. Waaw, théâtre kat yi soxla nañ ndimbal. Waaw, mu teg ñu loxo tamit. Bu ñu sañoon tamit ñuy am chaque semaine ñuy am feneen foo xam ne dañ fa dem di fa fësal li ñuy def. Waaw, li nga xam ne muy théâtre sur scène mu dellusiwaat, ñu dem di ko fa wanewaat, nit ñi di gën a xam ne lii réalité la te mi ngi am ba tey.
Sa dernier, sa kàddu gu mujj ak teraanga bi nga xam ne nii théâtre tey defal nga leen ko ba ñëpp mën fee daje saafonte bi tey, lan mooy sa kàddu gu mujj ci bis?
Waaw, xanaa di ñaanal ñëpp, di ñaanal artistes yëpp, Yàlla may leen jàmm, di ñaanal tamit suñu mbokku artistes yi ñu wan ginnaaw nga xam ne ñoo dëddu, Yàlla xare leen àjjana. Du ma si mënuma citer tur yëpp, waaye maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, Yàlla xare leen àjjana te leeral fa ñu jëm. Waaw, di ñaanal tamit, di gën a remercier Babacar Mbaye Borso bi nga xam ne tey moom a tax a dugg ci aar. Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax. Merci.
Tey mu nekk journée mondiale du théâtre, tey bisu tey bi nan nga ko jàngatee?
Waaw, tout d'abord maa ngi leen di nuyu, di leen ziar waa Setsima TV, di wax ne am naa contentement. Journée mondiale bi daal, ni ma ko jàngatee, comme ni nga ko waxee ak ni mu ñëwee ci banlieue bi, c'est un plaisir. Parce que journée mondiale bi da ay jamono Sorano lañ ko doon célébrer, ministre bi ñëw, DA bi ñëw, ainsi de suite, yenn autorités yi ñëw. Tey nag Yàlla dimbali ñu mu ñëw Arcots Pikine, comme ni nga ko waxee, ci njiital suñu président, suñu xarit, suñu doomu ndey di Leyti. Te mu nekk nit koo xamante kenn du nattable liggéeyam ci art, yaa ngi dégg. Donc c'est un plaisir. Tey jii nag ñu war a célébrer fii journée bi, ministre bi war a ñëw, maire war a ñëw, préfet war a ñëw, yenn autorités yi ñëw, artistes yi tamit ñëw war a prester fii, yaa ngi dégg. Fu ne waaye artiste jóge fa, ay individuel, ay compagnie, ay troupe. Loolu moom wax dëgg Yàlla mbégte fii rek la mën a yem, ndax journée mondiale du théâtre bu ñu ko waxee, c'est pour tous les artistes comédiens. Bien vrai que nag fii lañ ko organisé au niveau d'Arcots ci njiital suñu président Leyti, mais nag jàppal ni artistes yëpp ko moom, ndax suñu journée la. Képp kuy bëggee wala képp kuy def art rek yaa ngi ci biir. Donc noonu la.
Tolluwaayu théâtre tey ak fi jamono toll, ban message nga ciy wax ci nga xam ne xale yaa ngi koy songu di ko gën a bëgg? Théâtre mi ngi def ay jéego wala ba tey mi ngi taxaw fi mu taxaw?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, qui n'avance pas recule. Mais jàppal ni métier bi c'est un métier noble. Da nga koy bëgg d'abord, jaamu ko, bu ëllëgee moom mu mën laa jaamu. Mais boo bu nekkee passion wala yaa ngi ko teg ci benn côté rek naan ah ci benn axe rek laa ko teg, non bu ma ko defee baax na, bu ma ko deful baax na, kon defoo ko métier. Xam nga métier moom balaa moo neex dëgg sëñ bi, da nga koy def bëgg ko, mu nekk ci yow, ngay appliquer. Bul yem ci théorie rek, mais dee ko pratiquer, mu nekk ci yow, nga dem fañ koy jàngee, nga jàng ko, donte boo amee don tamit nga, parce que ay technique la rek. Donc nit ki tamit mën nga am sax benn affaire bu nekk ci yow, mais tant que am na ñoo xamante ni génnewuñ ko ci yow, kenn du ko gis. Mooy waral parfois nga gis ñoo xamante ni dañ naan ah nangam nangam, kii dee dafa mën théâtre, wala kii boo leen ko yóbbu mu théâtre. Or que neex googu mu neex ci wax rek la yem. Waaw, parce que théâtre dafa am yeneen lu bokkul ak looyu, du wax rek moo ne mooy théâtre. Donc am na yeneen angle yoo xamante ni baax na aussi tamit comédien bi xam ko, waaw.
Leen xam-xam ne ay yarkat ngeen, ay modérateur ngeen, fi jamono toll ak jafe-jafe yi am ci réew mi tey, boo doon lancer message en tant que ancien artiste, magum artiste, ban message lay doon ci seen journée tey?
Waaw, sant Yàlla rek aussi, mais di wax ni mag ñi nañ jàppale gone yi, parce que théâtre bi tamit métier la. Comme ni ñu koy waxee naan état continuité la, mais théâtre continuité la. Génération bu dem rek beneen génération lay ñëw. Xale yi nañ jàpp ni lii métier la, buñ ko foowee. Kenn ku ci nekk tamit xam nga ni mag bu wala ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay won fa nga toog. Anciens yi nañ leen jox cër, xam ne ñoom aussi ñoom la fi Yàlla toog teg. Yaa ngi dégg, génération bu ñëw rek na respecté génération bi jàll, loolu mooy dëgg. Li ci des nag tamit mag ñi nañ jàppale gone yi, parce que koo jàppalewul ku ne ah, parce que ku dem ku ne dañ laa ku dem dañ laa jàppale, maanaam ku ñemee dañ laa déey. Donc métier bi pour ñëpp la, métier libéral la, ku ko bëgg ku ne mën nga cee ne. Mais nag am na ay charte yoo xam ne mënta ñàkk ci métier bi, mooy boo ko bëggee jaamu ko, voilà.
Tey ji lan ngeen di xaar ci état?
Waa état moom dimbali nit ñi rek la war a def, wutal ñu ay couloir. Bu ma waxee ay couloir nag, mooy ay kër, ay yu demee noonu yoo xamante ni ay espace la yoo xamante ni artistes yi mën nañ fa di ne, les formateurs yi ne fa, ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni dañoo yëngu ci wàllu métier bi di art théâtre bi ñuy def. Donc ñu am fu ñu leen jox, nga xam dina nekk espace boo xam ne danañ fa mën a jàngale ba pare di leen jox ay per diem. Nga xam ni nit moom, même bu dul dara, mine de rien, xam nga bëgg métier tamit, boo ci gisul njariñ tamit mën nga décourager. Te xale yi aussi tamit am nañu, comme ni nga ko waxee, am na ñoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw waaye bëgg nañ métier bi. Pour ñu jàppale leen nag, il faut ñu gis dara. Mu gis dara bi mooy mag ñi, bu ñu leen gisee di leen jàppale, di leen jox ay couloir yu ñuy jàngalee gone yeeg yooyu, espace yooyu dafay tax xale yi gën am benn motivation. Mais mag ñi tamit nañ leen di jox tamit dara pour tamit, wax dëgg Yàlla, bu biir yi amee dara, xam nga biir bu am dara da ngay mën a wax, mais bu biir amul dara du neex a wax, doo neex a loo bëgg wax doo ko mën a wax, doo mën a wax, parce que boo xoolee sax ci koor noonu lay demee. Donc da ngay sonn, da ngay loof, da ngay lot. Donc Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Kenn ku ci nekk xam na ne état, art bi ñuy def mënuñoo dem saa état. Donc état dañoo war a épauler ci côté yëpp, incha Allah.
Lan mooy sa dernier mot?
Waaw, sama dernier mot, sant Yàlla rek, di wax ni tey comme décentralisé nañ ko au niveau de l'Arcots Pikine, ah ëllëg mën na ko yóbbu feneen ak feneen ak feneen, ndax àdduna moom noonu rek lay demee. Waaye di ñaanal Yàlla tamit suñu président, di ñaanal tamit artistes yëpp fi ñëw, autorités yi fi ñëw, képp fi ñëw, di ñaanal tamit yow seen chaîne bi tamit, YouTube bi, Setsima TV, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ba mu nekk chaîne bu mag. Am naa contentement, wax dëgg Yàlla, ak mbégte tamit bu ma dékkee sa micro pour laaj ma dara ci théâtre. Néanmoins nag xamuñu ci dara, mais l'expérience fait la différence. Donc Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Tey nekk journée mondiale du théâtre, nekk seen fête, yéen ñi nga xam ne yéenay théâtre kat yi, ñu jëlee ko fële ci Dakar indi ko fii ci Pikine. En tant que artiste, ban jàngat nga ci am?
Waaw, jàngat ma ci am mooy man gëm naa ne Pikine dañuy liggéey, parce que ku liggéey lu toll nii duñ la ko jox. Lu toll ni journée mondiale du théâtre ñu koy màggal ci àdduna bi yëpp, tey ñu jël ko andi ko Pikine. Non, kon Pikine ngàcce ngalaama, ngàcce ngalaama président Leyti Fall, parce que liggéey rek moo wóor, te xam naa ne mi ngi ci yoon bi. Ñu ngi koy ñaanal jàmm rek ak gudd fan.
Tey jii ñu gis ni xale yi songu nañ théâtre, bëgg nañ théâtre. Théâtre instant bi ay jéegoom fan la toll?
Waa théâtre, man gis naa ni mi ngi avancé, parce que théâtre léegi da ngay dem ñu signer le contrat, di la fay ngay jouer. Bu njëkk ba loolu amul woon, mais léegi théâtre gars yi ñu ngi ciy tabax ay kër, di tabax ay étage, di ci dawal ay oto. Kon métier la comme yeneen métiers yi, te am na dara.
Mu nekk métier boo xam ne souvent yéen ñu koy def yëpp da ngeen naan métier éduqué, da ngeen di yare, da ngeen di jàngale. Tey jii ki nga xam ne moo koy def, boo ko doon lancer message, ban message lay doon?
Waaw, c'est-à-dire théâtre du ay fo, du ay caaxaan. Métier bu noble la, métier la boo xamante ne day yeete, te théâtre boobu bu mënul yeete rek, jàppal loolu nekkatul théâtre, parce que théâtre maanaam artiste bi joué askan bi lay waxal, te askan bi da si war a jëlee njëriñ. Kon boo mënul yee askan bi rek, jarul nga koy def, waaw.
Tey lan ngeen di xaar ci état?
Waaw, li ñuy xaar ci état mooy mu jàppale art, jàppale ndaw ñi, utal ñu fu ñuy tàggatoo, fu ñuy répété pour li ñuy liggéey ñu mën ko génne, askan bi mën ko gis. Loolu la ñuy xaar ci état.
Journée tey bi mën nga see dellu si Arco Pikine, ku ko xam-xam ni day yëngal gësam. Tey lan lan mën a xaar ci ay xeetu spectacle de qualité?
Waaw, tey moom journée bi moom fu mu toll nii cérémonie d'ouverture bi la ñuy xaar, ministre bi la ñuy xaar pour ñu démarrer. Bu paree, bu ñu paree ngoon gi dañuy def ay spectacle de théâtre tey, spectacle yu am qualité nag, spectacle yu neex, bu ko kenn wuutee, bu ko kenn ratee. Maanaam tey daal suñu journée la, journée bi yëpp ñoo ko moom.
C'est la fête daal.
Waaw, c'est la fête du théâtre.
Jaajëf Jaliba.
Jaajëf.
Sa loxo boo ko dugalee ci biir rek, réew mi dina avancé, day avancé ci kàttanu Yàlla.
Tey mbégte la.
Waaw, bisu mbégte la.
Ak kontaan.
Ndax lii nag depuis 1961 lañ ko créé.
Avant l'indépendance.
Avant l'indépendance, 1962 lañ ko commencé célébrer. Ba tey Yàlla def une première journée mondiale du théâtre génn Sorano, ñëw banlieue, ñu ne fan ci banlieue, ñu ne Pikine, ñu ne fan ci Pikine, ñu ne Arcot ci Pikine. Loolu ndam la, Yàlla na ko Yàlla yokk ba déwén ñu yóbbu ko Géejawaay, beneen déwén ñu yóbbu ko Rufisque, beneen yoon muy dem ci banlieue bi. Ndax nag yeneen Arcot yi ñu ngi xaar yeneen journée mondiale yi ñu yóbbul leen ko. Rufisque mi ngi fi, Bargny mi ngi fi, Géejawaay, Kër Massar. Donc Arcot si Dakar ñëpp ñu ngi fi te ñu ngi pare pour xaar affaire.
Président, tey ku ne xam ne ni journée bi mën nañ fee gis façon spectacle bu ne. Tey boo dellu see ci journée tey bi, lan lañ mën a xaar tey ci ay xeetu spectacle de qualité?
Waaw, loolu moom duñ ko wax, xam nga spectacle mooy wax boppam, mais daal xam nañ ne théâtre dina fi saf sàpp tey. Mooy troupe bu banlieue bi dinañ jouer, Mbour Sabali Art dinañ jouer, Rufisque Arco Rufisque dinañ jouer, Lemaso muy ay jeunes yoo xam ne ñu ngi Blaise Senghor, Di def théâtre, di def danse, def slam, def rap, def culture yëpp, ñoo dajaloo tuddee seen bopp Lëmaso, muy compagnie bu am solo. Programme nañ leen. Donc kon théâtre moom ci bisu journée mondiale du théâtre dafay saf-saf.
Da ngay conscientiser foo toll. Lan ban message ngay lancé waat journaliste bi? Ma bàyyi la ndax da ngay accueillir gan.
Waaw, xam nga ñun comédiens yi, loolu dama ko yàgg a wax ci comédiens yi, ci formation yi: balaa ngay defar comédien ba muy jouer théâtre, da ngay def nit ba mu nite, nga def ko comédien. Parce que kii waxal askan wi dafa war a doué, dafa war a sàkku xam-xam, parce que baatu askan wi ngay waxee. Kon comédien balaa moo wax ak askanam dafa war a tàggatu, ñu def ko nit mu nite, xam li muy wax, xam fi mu jëm. Su waxee ñu ne kii li mu wax xam-xam la, moo gën nga wax ñu xeeb sa xam-xam.
Président, maa ngi lay bàyyi.
Jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la.
Fàttali ñu sa tur.
Khoudia Fall.
Khoudia Fall, tey ñu gis ni journée mondiale du théâtre ñu déplacé ko indi ko Pikine. Loolu ban jàngat nga ci am en tant que artiste?
Bon, dañuy wax alhamdulilah, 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 sant Yàlla rek, ndax tey bu ñu demee bay déplacé journée mondiale di ko yóbbu ci gox goxaat yi, rawatina Arcos Pikine, ah loolu moom dañuy wax sant Yàlla rek, wax dëgg Yàlla, ndax suñu président ka daan wax muy Leyti Fall, boo waxee mu la théâtre day dox. Tey nag théâtre moo dox ba ñëw wuy suñu, waaye dañoo fas yéene ànd nag ak àdduna yëpp nag teral leen, incha Allah bu soobee Yàlla.
Est-ce que mën nga dellusiwaat ci tolluwaayu théâtre ci réew mi, ndax jéego yi, ndax yaa ngi koy wax sa biir wax day dox, mais dox bi est-ce que wër na ay Sénégal yëpp, est-ce que wër na fi nga xam ne mooy Afrique yëpp?
Waaw, wér na ko, parce que dañuy faral di wax ne am na ñoo xam ne dañuy dundal mbir, mais am na ñoo xam ne dañuy dundee mbir. Mais ñun Yàlla dogal na ñun dañoo bokk ci ñuy dundal théâtre, te gis nañ jéego yi mu am. Man natt naa ci sama bopp, bi may soog a débuté gis naa fi ma tolloon ak moment bi tam aussi xam naa fi ma toll, aussi xam naa ki ma doon vraiment. Kon dañuy sant Yàlla que théâtre mi ngi dox, voilà.
Tey ku ne théâtre xam ne ay yarkat ngeen, ay éducateur ngeen. Tolluwaay réew mi, jigéen ñi nga xam ne ñu ngi leen di doo néewal doole, comme kaawu Khady Sow, yaa ngi koy dégg, yaa ngi dégg coowal homosexuel, yaa ngi dégg coow yu bari. Tey jii seen journée bi, yan message ngeen ci porté pour jagleel ko askan wi?
Bon, man message yi ma fi jagle rek mooy jigéen kenn du ko dóor ak nu mu mën di mel. Je pense xaw ma dañu dóor, xaw ma dóoruñu, mais képp kuy dóor jigéen na ko bàyyi, parce que baaxul, amul la benn rendement, mun loo ci gagner dara. Ki la jura say doom, non, dama yaakaar ne kooku boo ko naxatul neexal ko, non, waruloo ko dóor vraiment. Bon, li ngi des nag moom, ah nit ku nekk nag samagum bopp nga, te nit ku nekk yaay yar sa bopp. Nit boo jógee bay dox di ànd ak nit, war nga xam ki ngay àndal kan la, war nga xam ki ngay fréquenter kan la, rawatina nga nekk ci milieu art bi, wala yaa xam loo mën di doon nga doon ko. Nit da ngay nite, nit da nga war a nite. Nite nag mënul paase nga xam sa bopp, xam fi ngay dugg, xam fi ngay dem, xam fi ngay teg sa tànk, xam ñi ngay waxal, dafay bokk ci nit. Man su may ànd ak nit te mënuma apporter dara, non, du ma ànd ak moom. Man nit bu mooy apporter lu bon du ma ànd ak moom. Man Khoudia maa ko wax.
Dafa mel ni da ngay dëggal waxu Leyti Fall yi, avant maa defar théâtre kat damay defar nit.
Te looloo am tey. Am na ñoo xamante ni am na ñu ñu meroon ñëw ci arco bi, ah am na ñu ñu meroon ñëw ci arco bi, arco bi daf leen defal. Da koy wax ku fooy bone boo ñëwee fi arco ma defal la, waaye boo bone fii amul fooy defaru. Mooy ça veut dire que fii kenn du fi ñëw di bon, kenn du ñëw fii di bon. Loolu moom waxam la, slogan la. Te ñu nit wax dëgg Yàlla 2010 ak léegi du caaxaan. Ku ko ànd ak nit ci jamono bi ba egsi fi nga egsi fii, du caaxaan moo leen boole, te dëgg moo ñu boole ak moom. Fii kenn moomul kenn, neewul kenn kaay bokk, waaye boo ñëwee ba gis la doy am nga droit bokk, boo gisul la doy kenn moomul kenn, la porte est grande ouverte.
Tey ji en tant que artiste, lan ngeen xaar ci état?
État comme lan amee nañ liggéey rek, nañ liggéey ba état ñëw fekk ñu ci.
Copie privée bi, ku gis Leyti souvent da koy faral di combat, mu nekk combat boo xam ni do peut-être man dama naan waxu ko ngir moom, mais da ko wax ngir artistes yi nga xam ne ñu ngi topp ci ginnaaw di daw. Ah tey ji ñoom la bëgg a sauver en tant que artiste, copie privée boobu.
Waa loolu waxam la moom fu mu toll moom dafay wax ni man duma wax pour sama bopp, mais day wax pour njabootam. Njabootam nag nekkul ñun kese ñu mu yore fii. Leyti duñ rek, du ñun rek la njaboote, dafa njaboote biir arco, dafa njaboote biti arco. Kon buy wax ci copie privée ñun ñëpp la ko waxal. Fa mën a egg, fa mën a egg yow eggu fa. Kon fam ñu mën a waxal ñun amaana egguñu fa. Kon mi ñuy waxal ñun ñëpp. Kon nag gouvernement bi, rawatina ministre de la culture, ñi ngi lay ñaan, président de la république, ngeen signé ñu sunu copie privée bi. Vraiment soxla nañ ko te itteel nañ ñu nag wax dëgg Yàlla, ndax ñëpp a ngi ciy jooy pendant des années, ñi ngi ciy wax. Dimbali leen ñu ngeen signé, valider ñu sunu copie privée bi vraiment.
Khoudia, sa dernier mot tey ci journée bi.
Boo di santaat ñëpp nag, di ñaan Yàlla bés bi Yàlla nañ ko fekkewaat at yu bëree bëri, teewee ko at yu bëree bëri, Kenn bañ a manqué. Di ñaanal ñi nga xam ne tey suñuy mbokk comédien lañu, kon ko feete woon, daan ko feete ak ñun, Yàlla dogal nekkatuñ fi. Defaluñu Yàlla lu tax Yàlla yóbbali, mais ñun ñu fi des aussi defaluñu Yàlla lu tax Yàlla bàyyi ñu fi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla xare àjjana fi daw si. Ñu jiite aar bi, Yàlla may leen kattan ak ndëgërlaay, particulièrement suñu président Leyti Fall. Merci beaucoup.
Aba, asalaamaaleykum doyen Thioune, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen ziar yéen tamit.
Fàttali ñu yan option nga jot a yor ci wàllu théâtre, ndax gars yu bëri xam nañ la, mais génération bees bi daa mel ni ràññeewul la lool.
Waaw, man day comédien rek laa, wax dëgg Yàlla, nekk tamit premier président ARCO bu Tëngéej, doon actuellement ni membre ARCO bu Pikine, di yëngu tamit ci wàllu tàggat ndaw ñi nga xamante ni dañu bëgg a yëngu ci wàllu théâtre.
Tey nga gis ne innovation am na ci wàllu théâtre, ndax décentralisation bi ñu def ci journée mondiale théâtre, jëlee ko li nga xam ne moom mooy Dakar, indi ko Pikine. En tant que koo xam ne ancien président bu ARCOS bu Rufisque nga, nan nga jàngatee mbir mi ñoom?
Waa, xam nga, jamono buy dox, vraiment dañu war a dox ànd ak moom, te théâtre tànki kanam la am, amul tànk ginnaaw. Journée mondiale du théâtre nag, buñ ko waxee, mooy bis bi nga xamante ni dañ koo seppi ci biir bis yi théâtre di yëngatu yëpp, ni bis bii lañ ko ciy gën a mandargaal. Loolu lay tekki. Waaye ku ne xam na ni bis bu ne théâtre mu ngi am, waaye nag bis bi dañ ko jël def ko muy journée boo xamante ni daal dañ ko ràññaat la ci àdduna bi yëpp. Neewuñu journée sénégalaise du théâtre, mais journée mondiale du théâtre la. Kon àdduna bi yëpp ñoo mànkoo di ko màggal. Nii mu doxee nag, c'est très normal, parce que ñi ciy yëngatu ne ci biir, chaque jour ñu ngi xalaat di yëngatu ci luy jëmale théâtre bi kanam. Kon tey su amee jéego yi mu def ko comme résultat, vraiment dañ ko war a sant Yàlla te xam ne tamit méritu théâtre moom la.
Tey jii gis nañ ni théâtre mi ngi am ay jéego, wala fi mu nekkoon la nekk ba tey?
Non, théâtre mënu nekk fa mu nekkoon ba tey, mënut a nekk. Loolu ku koy xalaat sax, xanaa da nga nekkul ci réew mi moo tax. Mais théâtre mu ngi avancé, théâtre mu ngi dox, parce que ñi ciy nekk chaque jour, guddi ak bëccëg, ñu ngi xalaat ci luy jëmale théâtre kanam. Kon lu mel noonu mënut a nekk ba pare théâtre di nekk fa mu nekkoon, mënul nekk. Théâtre avancé na. Ku naan théâtre avancé wul, xëy na da nga jegewul milieu théâtral bi. Mais ñi jege milieu théâtral bi xam nañ ni théâtre, parce que bu jëkkoon association bu mag bi nga xamante ni peut-être tey moo dalal journée bi, mu di ARCOS banlieue bu Pikine. Bu jëkkoon ARCOS amul woon, tur bi amoon na, mais mbooloo mi demeewul woon noonu. Mais ku ñëw exemple fii Pikine, 1000 et quelques membres, nga xamante ni kon théâtre mu ngi dox, parce que bu doxul woon nit ñi du ñu riir wut si ko.
Tey jii ku xam théâtre kat xam ne ay yarkat ngeen, ay modérateur ngeen. Actualité réew mi ñëpp dégg nañ ko, coowal homosexuel bari fii, coow yu bari am. En tant que koo xam ne nii da ngay jàngaleeg di yeete, ban message ngay lancé waat jeunesse?
Phénomène bi ñun mënuñu def lu may di ko ñaawlu, parce que nag ku wax réewum Sénégal xam ni li fi ëpp ay doomi jullit lañu. Ñi nekkul jullit te nekk ci yeneen i religion it, amu ci kenn kuy rafetlu li nga xamante ni phénomène la bu xew. Lu yàgg am la nag, xëy na day soog a riir ba am jéego bii mu am nii guddi ñu toll nii. Riir mi mu am nii da koy soog a am, mais ku ne xam na ni coow loolu yàgg na fee jib. Du ma citer benn tur, mais ku ne xam na ni am na tur yoo xamante ni bu ñu ko waxee di nga ne ah, kooku déggoon naa ko, te ci loolu la woon. Kon dafa fekkente ni nag bii yoon dafa rax. Li ci rax mooy jàngoro ji nga xamante ni moom lañ ci tudd, te ay doomu aadama yoo xamante ni ñu ngi jëf seen jëf yooyu nga xamante ni jekkul, jaaduwul, rafetluwul, diine benn diine àndu ci, ñoom di ko transmettre ay doomu aadama yoo xamante ni xëy na alal moo leen di booleeg ñoom ci seenu kumpa, ñu leen di wàllu jàngoro jooju. Loolu bokk na ci li ko gën a may tur wi mu am ak tiislu bi ko doomu aadama yi tiislu. Rawatina nag ñu ciy wax mbirum blanchiment d'argent, mbirum drogue. Kon yooyu dafa dajale ay xeetu ñaawteef yu bari yoo xamante ni yematul ci mbiru ñaaw ñaari tur rek, déedéet. Mbiru ñaari tur yàgg na fi, waaye yooyu mu làmbool yëpp bokk na ci yi nga xamante ni vraiment dañ koy ñaawlu. Te ñun nag mënuñ yëngu ci wàllu théâtre di éduquer, di bégal doomu aadama yi, di yaraat jikko yi, ba pare di gis ni loolu bokkul ci lu rafet, ñu koy rafetlu, mënta nekk. Dañ koy ñaawlu ba fa ñaawlu di yem.
Tey jii théâtre, lan ngeen xaar ci état?
Non, état collaboration la ñu séq ak moom, te ñu ngi collaborer ak moom. Dafa fekkente ni nag ñun suñuy demande du jeex ba mukk, parce que nag ku wax création xam ne création ay moyens lay demander. Ñun xalaat bi ñoo ko yor, jëmm yi koy def ñoo leen yor, ñuy suñu njaboot. Ñu am yaakaar mu nekk métier tamit, théâtre nekk métier comme yeneen métier yëpp. Suñu amee nag benn ministère de tutelle, muy ministère de la culture, donc ak li mu ëmb yëpp, ku nekk xam ne ni bu ma yemee ci culture rek xam na ni ci wàllu théâtre moo tax. Donc léegi loolu su amee, ñun suñuy yitte ñoom lañ ko mën a jooytu. Li ñuy wax rek mooy ñu ngi ñuy jàppale, ñu ngi ñuy gunge, mais ñu gën ñoo gunge, gën ñoo jàppale, parce que ku wax création xam ne ay moyens lay demander.
Création xaalis moo koy def. Donc nit ki nag bu amee xalaatam, am jotam pour def ci dara, am jëmmam di ko ci investir, ministère de tutelle am moo ko gën a mën a jàppale, pour ne pas dire jàppale, parce que ñu ngi jàppale, mais pour ñu gën ñu jàppale rek ci wàllu création yi. Merci.
Lan mooy sa dernier mot ci journée bi?
Journée mondiale bi, damay ñaan Yàlla nii ñu ko féetee ren, ñu féete ko ay at yu baree baree bari bari, te kenn ci ñi koy féetee ñi ko fekkee yépp bañ a manqué. Yàlla mën na ko, yomb na ko, Yàlla nañu ko defal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, kii ma taxawal mooy mam waaw bii ah waaw kii ma taxawal mooy maman Aminta Mbaye bu Arco Dakar. Maman Aminta, tey ñu gis ni journée mondiale du théâtre bi dañ ko décentraliser, indi ko Pikine. Tey bi nga ñëwee fii ci Pikine, nga xam ne fii nga dëkk léegi, ah di fi représenté lu bari ci Touba Pikine, nan nga dundee tey journée monde du théâtre?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Xanaa daam kontaan rek, parce que nag banlieue ci dëkk bi la bokk. Ah mbaam gàtt na, waaye ci jur gi la bokk. Biñ ko décentralisé neex na ma trop. Bañ ko indee Pikine it, fekk fi ku mën a organiser, ñu sant ko nag, kontaan nañu trop nag. Ah te woon li gën a neex ci tey jii, xam nga lan la? Ñun ñi nga xamee ne bi depuis 72 ñu ngi ci kaw scène bi di xàll yoon wi pour suñuy doom. Tey ministre bi li mu wax dal na xel, ndaxte nag buñ nee xàll leen yoonu daara ji, mooy dañ doon xàll pour suñuy doom. Tey lii ministre bi wax yëpp, Yàlla na antu. Bu ko defee ñun dañuy tëdd dee tàlli, parce que li ñu bëgg mooy ñëpp xam ne ci àddina bi théâtre du ay bandi, du ay fo, du dara, ab liggéey la comme tout autre, mën nañ cee am lu ne. Kon boog vraiment cette année ci RAS kontaan nañu.
Ban message ngay lancé waat jeunesse bi nga xam ne ñoom ñu ngi bëgg théâtre nekk ci actuellement?
Bon, je vais vous parler la jeunesse. Yéen ñi bëgg théâtre, théâtre bi yoon bu gudd la, du yoon bu gàtt de. Bul xëy suba rek ñu jox la benn rôle rek nga toj fa rek nga defa ne mokkal nga. Mokkalagoo. Yoon wu gudd la, yoon wu metti. Déglu bokk na ci, jàng ci la bokk. Ku la jiitu nga woon ko yoon bi, nga laaj ko yoon bi mu teg la ci. Ngeen respecté mag ñi comme ñii nekk nii suñu gannaaw. Relève bi dañoo jox cër, dañoo respecté. Lu ñuy def laaj ñu, lu ñuy wax laaj ñu. Man daal daam duma wax lu may yow, ñoo bokk Pikine, dinaa la wax li fi xew yëpp.
Yaay booy, kontaan ci yow. Waaw, doyen Ibou Fall, ma lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Waaw doyen, tey li nga xam ne mooy journée mondiale du théâtre, mu am innovation bu bees bu ci am, mooy ñu décentraliser ko, jëlee ko Dakar, indi ko fii ci banlieue bi. Nga nekk ancien président Arcos bu Guédiawaye, tey nga ñëw teew fii ci Pikine, ban jàngat nga am ci lu am tey?
D'abord dama am mbégte bu rëy tey, parce que bi ñu dalee célébrer journée mondiale du théâtre yàgg na. Booy xool, ça fait des années et des années, mais à chaque fois ñun ñëpp dañ daan mobiliser wu dem Dakar, def cérémonie officielle bi buntu Sorano ci hall bi, ministre bi ñëw, gars yi ñëw, waa IT ñëw def seen discours, après ñu jëlaat suñuy oto ñëw Pikine, ñii jëm Guédiawaye, ñii jëm Tëngéej, ainsi de suite. Mais cette fois-ci nii ñu waxtaanee ba décentraliser ko, indi ko fii ci Pikine, defee fi cérémonie officielle bi, defee fi lépp, vraiment loolu mbégte la ci banlieue bi. Donc dañ ciy féliciter le président Leyti Fall, di féliciter aussi tous les présidents yi nga xamante ni ñu ngi ci département bi, région de Dakar du moins, tous les cinq départements. Vraiment mbégte la, fierté la. Et dañuy ñaan aussi bu bii passé, peut-être prochaine année mën nañ ko décentraliser yóbbu ko Guédiawaye, mën nañ ko décentraliser yóbbu ko Tëngéej, mën nañ ko décentraliser yóbbu ko Kër Massar ou bien Arcots bu Dakar, parce que lii c'est une première. Donc defe naa képp kuy artiste tey boo fi teyee rek sa xol dina sedd, te mérite la aussi pour Arco Pikine.
Tey jii est-ce que mën nga ñëwaat ci tolluwaayu théâtre ak ay jéegoom?
Waaw, tolluwaay bi moom vraiment am na avancement, te man damay wax gars yi que ni nañu am mbégte ci ñi ñëw di ñu fekk si biir théâtre bi, parce que bu fekkoon dañoo nekk ci loo xamante ni baaxul, jaaduwul, kenn duñu ci fekk si. Mais actuellement ñun ñi nga xamante ni nous sommes des artistes comédiens, am na ay acteurs yoo xamante ne ni ñëw nañu bokk ci suñu milieu bi, nañu ubbil ñëpp bunt yi, nañu yaatal ñëpp, tax xam ne mbir buy dox te baax, ku ne da koy bëgg, ku ne da koy soob, ku ne daf koy wuti. Loolu nag moo waral théâtre bi actuellement nii mi ngi ci kaw, mi ngi ci niveau bu mag. Donc nañ ci gën a góorgóorlu, nañu gën a jàpp xale yi aussi, nañu gën a góorgóorlu ci formation yi.
Ku xam théâtre xam ni ñu koy def ay yarkat lan, ay modérateur lan. Actualité réew mi instant bi ñëpp dégg nañ coowal góor jigéen homosexuel, te yarkat jàpp naa ne bu situation yi amee war nañ cee dégg kàddoom. En tant que éducateur, instant bi yan message ngay renforcer waat ci jeunesse bi?
Li ma ciy renforcer mooy que ni nañ def très attention, parce que phénomène la boo xamante ni doy na waar trop, te actuellement ni Sénégal gépp a ngi koy mbamb. Te nag ñun dañu weex donc, particulièrement ñun théâtre kat yi, mais soppi nañu, góorgóorlu nañu, fexe nañu ba képp ku ñu gis di nga ñu naw, di nga ñu jox cër, di nga ñu respecté. Donc maa ngi wax toute la jeunesse yi nga xamante ni Yàlla daf leen xiir ci théâtre bi, nañu am fulla seen bopp, nañu am fayda seen bopp. Bien vrai que ne ñun léeg-léeg ñu jouer ay rôle nekk ci góor jigéen, mais ça ne veut pas dire que dañu war a nekk góor jigéen. Dañuy wane que ne nekk góor jigéen baaxul ci société, baaxul ci askan, baaxul ci diine. Donc loolu la ñuy montrer. Loolu ñuy montrer nag, dañ ko war di njëkk a jëfee ñun ñi nga xamante ni nous sommes des artistes comédiens. Kon maa ngi wax toute la jeunesse yi nga xamante ni ñi ngi ci biir milieu bi di ay théâtre kat, nañu fexe ba buñ ci duut baaraam kenn, parce que kenn kuñ ko ci def rek ñun ñëpp ñu yàq. Donc maa ngi ñaan di mobiliser artistes yi, nañu xoolaat seen taxawaay, artistes yi nañu xoolaat seen doxalin, artistes yi nañu gën a jàpp ba buñ ci lim ba limaale ci artiste comédien.
Tey jii, en tant que ancien président, lan ngeen di xaar ci état?
Bon, état moom li ñu koy xaare bari na, parce que copie privée bi depuis lors gaa yaa ngi ciy wax di sakku état bi taxaw, parce que lépp matoon na. Parce que ñun li ñu mën a arranger mooy il faut que suñu copie privée génn, ñu tegal ñu ko nële, nga xamante ne ñun ak waa SODAV lépp lu ñu warloo SODAV da koy yëkkati ñu ko teg suñu loxo, parce que musiciens yaa ngi fayeeku, jàngkat yi sax léegi ñu ngi fayeeku, mais théâtre kat yi ba léegi dafa des. Kon nag état aussi ñu ngi leen di wax copie privée bi nee nañu mi ngi ci table ministre bi, nañ ko signé, ñu jox SODAV liñ ko war a jox, artistes yi mën a jox seen yelleef ci kii bi biir état bi.
Ah Tons, lan mooy sa dernier mot ci journée tey bi?
Ah, di leen sant, di leen gërëm, parce que yéen aussi vraiment fu ñu nekk bu ñu gëstoo di leen seen, te buñ nit mënee gis ba di ñu déglu, parce que yéen a gàddu seen caméra, yéen a gàddu seen micro, dékkuñu ko ñuy wax nit ñi mën ñoo seetaan. Kon yéen aussi am ngeen cant ak ngërëm, di leen ñaanal seen li ngeen yor tey, xaw ma site la, xaw ma lu mu doon, mais Yàlla na doon télévision bi gën a mag ci Sénégal. Maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi sant ñëpp.
Maaleykum yaay booy, nuyu naa.
Salaam.
Yow yaay kan ci artiste yi?
Man Awa Camara laa tudd, artiste comédienne nekk si troupe Daaray Kocc.
Awa Camara, tey ñu gis ni journée mondiale bi dañ ko décentraliser, indi ko banlieue. D'abord ban jàngat nga ci am?
Waaw, loolu kontaan ci rek ñun ñu dëkk banlieue, ndax ñoo daan jóge chaque jour fii di fekk ji waa Dakar. Kon tey bu waa Dakar ñëwee fekk si ñu, dañuy kontaan di jaajëfal Leyti bu baax a baax ci organisation bi, rafet na macha Allah, ñëpp kontaan nañ daal, waaw.
Ñu dégg discours bi nga xam ne nii ministre bi discours na ko, mu nekk discours boo xam ne mi ngi doog a bees, ndax yàgg na noo jooy yenn ci yi mu wax. En tant que artiste, ba nga ko déggee, ban xalaat nga ci am ak ban yëg-yëg nga am?
Wallaay sëñ bi beesul, ku fi jaar dig ñu ko, mais dañuy ñaan Yàlla rek moom mi nga xam ne wax na ko tey mu jëfe ko. Maanaam artiste bu feebar kenn dootu ko yelwaanati, artiste yi am kër gu ñu dëkk, am ay oto di ko dawal, ndax liggéey nañ ko ci réew mi nag, ndax métier boo ci defee 30 at war nga cee mën a gis sa bopp, surtout nag si feebar bi. Ku fi ñëw dig ñu ko, mais duñu gis dara. Ñu ngi ñaan suñu borom nag moom mi nga xam ne moo ko wax tey, Yàlla na Yàlla jaare yëf yi jaar ci moom ba loolu dootul amati, waaw.
Ñu gis ni yéen théâtre kat yi ay yarkat ngeen, ay jàngalekat leen. Fi jamono toll, jigéen ñaa ngi sonn seen néegu sëy, ñu ngi leen di dóor di leen rey. Nga dégg fi coowal góor jigéen, te yéen ay message ngeen, yéen message ngay apporté waat askan bi?
Waaw, loolu li may wax rek mooy ñun bu même bu ñu nekkul théâtre ay yaay lañu, ñu yar suñu doom yi. Éducation de base dafa am solo si nit, parce que daf lay teree dugg ci lu baree bari. Ñu yar suñu njaboot, teg leen ci yoon te di leen surveiller nag, ndax mën ngaa yar ci biir kër mu génn ci mbedd mu yàqu. Ñu ñaan suñu doom yi rek, yal na Yàlla teg leen si yoonu jub, ndax suñu borom tam mooy jubal, waaw.
Jërëjëf yaay.
Merci.
Doyen Diakhaté, nuyu na.
Maa ngi lay fay.
Waaw, ñëpp xam nañ ni yow yaay président Sant Yàlla, mu nekk benn troupe boo xam ne ràññee nañ ko ci théâtre Sénégal. Tey tamit mu tombeeg li nga xam ni mooy décentralisation bi ñu def fête bi nga xam ne mooy journée mondiale du théâtre, ñu indi ko banlieue. En tant que nitu banlieue, nan nga dundee bisu tey bi?
Non, xam nga lii nag day loo xamante ne dafa nekk ci logique, mooy parfois dañuy war di innover, mais c'est-à-dire chaque fois waruñoo dem Sorano wala Grand Théâtre. Mais tey nii président Arco yi def décentraliser affaire bi, indi ko ci biir Pikine bi, ba pare Arco yëpp daje fi. Initiative bu rafet la, ñu ne ñoo ngi koy rafet la, ñun ni nga xamante ne en tant que président Sant Yàlla bu yëmbal, vraiment affaire bi dañ ci kontaan di te di ko rafetlu te di leen gën a remercier. Yàlla jàppale ñu bu ëllëgatee affaire bi gën a nekk fépp daal, bu neexee Yàlla suñu borom.
Est-ce que Pikine bi ñu ko indi, réussite totale bi ngeen ci doon séntu am ngeen?
Non, 200% la. Billahi wallahi, 200% la, ndax man boog dama cee gis lu kawe sama njort. Ba pare organisation bi dafa jaar yoon. Ba pare nag wax dëgg Yàlla, gars yi sañse mel ni ñu war a mel, ñëw def acte de présence, ba pare jëmmal bis bi. Ñu xam ne li ñuy wax ni rafle du ci alal du ci yére, xewle kenn wuy siw la, loolu lay rafle. Suñu la suñu bisu bopp la, ñoo ko wuy sil suñu bopp, ñeneen nit ñi ñëw teew ci. Yaakaar naa ne li ñuy wax ministre bi ñëw na teew ci affaire bi. Dañuy def lépp di lul di sant di gërëm.
Ndax suñ journée la, waruñoo xaar ku ñu koy feeteel, ñoo ko feeteel sunu, ñoo ko war a feeteel suñu bopp. Li ñuy wax ni sotti cay def ci ñu ne su yoon jeexul wax suñ lu jeex ko ne duma la topp fa ngeen jëm daa soriwul. Comme ñun artistes yi la, dañoo war a toppante, ñoo nekk ci suñ biir sa nu naanu waaw.
Ji tolluwaayu théâtre ci Sénégal?
Tolluwaayu théâtre ci Sénégal des na lu bari, dafa des lu bare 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 bare, ndax soutien bi ñu war a am dëggantaan la ñu amagul, dañ ko amagul. Te ñoo ngi woo état bi fi nekk nii ñu soutenir artistes yi, gën leen a jàppale, gën leen a renforcer, di leen dimbali ci côté bu nekk, waaw.
Tey jii ku wax théâtre kat wax jàngalekat, yarkat, ah messager. Tey fi réew mi toll, ñu dégg ne am na ay soxna yoo xam dañ leen di rey seen biir néegu sëy, nga dégg coowal góor jigéen ak seen journée bi tey, message yi ngeen leen lancé, est-ce que yooyu da ci bokk?
Waaw, xam nga loolu lépp en général parfois dafa am loo xam ne ci yarin bi la, ndax dañuy faral di wax ni xale dafa am loona benn kii boo xamante ni dañ koy faral di wax ñu ni njaboot gi njabootu kanaar la. Njaboot gi waruñoo nekk njabootu kanaara. Xam nga lu tax waruñoo nekk njabootu kanaara? Dañ leen a wan a yar, teg leen ci siraatal mustaqima, dugal leen ñu jàng Alxuraan, di leen jubbanti te bañ moytu fréquentation yu bari yi, moytu surtout showbiz bi, dañ ko war a moytu daal. Ci côté boobu moom dinaa la wax ni la dafa nekk loo xamante ne ni il faut que ñu sóoraale ci, calculer waale ci lu bare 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 ba pare di yar xale yi te bañ leen a bàyyi ci seen sago.
En tant que artiste, est-ce que mën nañoo xaar seen pièces yi ñëw mu nekk pièces yoo xam ne day gën a forcer jeunesse bi bañ a dugg ci yooyu?
Waaw, ñun moom xam nga ñun moom bon ni ñu liggéeyee ak ni ñu jàngee, ñun esprit de créativité la ñu yor. Chaque fois ñun lépp lu ñuy liggéey rek, ñun ci la mise en vie la ñu ëpp lu ñuy liggéey que la mise en scène. Waaw, moo tax ñun lu baree bare suñ koy def la mise en vie selon ci nit ki ni muy dunde la. Kon lu baree bare ñun dañ koy def la ñuy wax ni le théâtre est une école d'éducation, d'information et de formation, mais parfois dañuy wax ni moyen de communication le plus rapide la. Kon yaakaar naa ne tey jii ku bëgg a jàllale message, donc à travers le théâtre mën nga jàllale message bi nga bëgg a def, waaw.
Ngeen di xaar ci état en tant que artiste?
Bon, mooy li ma la mujjee wax léegi ni sànq rek ni la ñu ngi leen di tàllal loxo daal, ñu soutenir ñu ci côté bu ne, financièrement ak leneen loo xamante ne di soutenir artistes yi, comme initiative bi ñu jël nii, comme Grand Théâtre def appel à la candidature pour jël groupe yi ñuy prester pour mën a wane seen bopp. Vraiment dañ leen ci sant di leen gërëm, ndax Grand Théâtre innové na lu bees te yaakaar naa ne du fi yem. De fur et à mesure que ñuy gën a dem, ñoom dinañ gën a créer leneen daal, waaw.
Tey sa dernier mot ci journée tay bi?
Kontaan rek, sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di remercier président ARCO national, rawatina ni mu ko décentralisé, ARCO Pikine, ARCO Guédiawaye, ARCO Kër Massar. Vraiment daal ñu ngi leen di remercier ndax ñooy suñuy kilifa. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp ab li tax ñuy baalu ñëpp àq nag, ndax wax dafa yombul. Waaw, dañ ni barmol bu rëcc bu ne mën nañ ko jàpp ba mu des wu làmmiñ, te dañ ni xel amul bët waaye day fattu. Ñu ne xel bu doon kilo la liibar du am, ndax kenn ku ne day yaakaar ne mat la nga kilo. Ñu ne bu doon jaay dina lamb, waaye bu fanaanee biti doo ko fekk. Waaw, yaakaar naa ni daal li ma wax daal, xel daal amul bët waaye day fattu.
Ba nu xar ba muy lamasu.
Ba muy wañaaru mag ñaa nga foon te mënuñ ci dara. Sama maam di faral di wax ni darma darma joo gis bu la kenn darul daral sa bopp. Ñu ni lépp ñëpp la, lu ne ku ne nga ca, waaye dañu wute comme tax a ñàkk boo teewoon ni doo am. Daam, ñu ngi lay remercier bu baax, jërëjëf.
Tey nga gis journée bi ak niñ ko indee Pikine, en tant que artiste bu mag, ban jàngat nga ci am?
Waaw, jàngat bi ma ci am mooy mbégte, parce que soo xamee théâtre fu mu jógee, nga jëli au départ bi nga xam ne Sorano dong moo amoon troupe ballet, dem mu am troupe Nourou Niang bu nekk jamonoy tey nekkaat Daaray Kocc, am cercle de Louga, am Fogny de Ziguinchor, am Las di Fouta de Fouta, am Ale Niang bu Bawol. Daanaka troupe yooyu ñoo nekkoon Sénégal
ci théâtre.
Théâtre dem ci ba ndem si Yàlla ñoom Maaw Fay ak ñeneen i ñeneen, théâtre bi di judd di law ba dem ci Arcos yi taxaw. Arcos yi yaakaar naa bi muy taxaw début waxtaan bi Kaolack la, Dembi Fall ak Mamadou Pen ñu nekk ci ak Ibra Italien, ñi ñoom ñu njëkk a waxtaanee affaire Arcos ci lay bokk. Mais Arcos sénégalais yi wala Afrique ñu ngi koy yëg bi ci Leyti Fall nekkee président Arcos bu Waaw, booba la dundal Arcos su Dakar, Parce que Arcots Dakar moo jiitu bu Leyti, mais bu Leyti dundal Arcots Kër Massar, Thiès et partout jusqu'à Matam, Arcots baa ngi foofu.
Pikine.
Donc mu jox ñëpp ñaam envie adhéré wu ci Arcots yi. Avant Leyti Fall, daanaka ñi xam Arcots bëriwut, xam lu ma la. Donc grand Pa Faye, que je salue de passage, ñoom Mbay Soppe, ñoom ñëpp ñu def ci taxawaay bu jéggi dayoo. Donc ñun ñu nekk ci, parce que lépp loo nekk presque lu mo 30 ans, donc am na foo ci féete. Donc tey ñun ñu boole production pulaar bi, bés bi bu nekk bés bu rëy ci artistes yi, mu nekk bés bu rëy ci diwaan Pikine, mais mu nekk bés bu rëy encore ci diwaan Sénégal. Parce que tey ji artistes yi dañuy gën a am pouvoir pour mun a suñu waxee seen mbëbët, gars yi bàyyi ci xel. Parce que ku gis public bi ñi Leyti dajale fii ak Arcots yëpp ñëw, ku ci nekk joxe sa lox. Donc ñoo gouvernement bi ci boppam dana xam ne artistes yi, ku leen gaawul fekki ba ñu jóg fekki la, doo am lu la neex. Donc réussite totale la et on remercie tous les comédiens, képp kuy artiste. Léegi leçon la encore ci yenn artistes yi, ñi war a xam ne ñoom ñoo yore njàmpe ak saabu, war a jàpp population bi, sang leen ba ñu set.
Foofu laa jëmoon, papa. Tey jii ku ne xam na ni yéen artistes yi ay yarkat ngeen, ay modérateur ngeen. Fi àdduna toll tey ak li am Sénégal, coowal góor jigéen yu bari, coow yu bari yoo xam ne xamuñu ko woon ci culture Sénégal, mu doog fi commencé di feeñ. En tant que artiste, ban message nga ciy lancé?
Bon, man su may demee côté boobu, dama ci xaw a dem ci côté musulman, parce que on est des musulmans. Xam nga, soow bi su taqee ci sa lex, soo ci lekkut, jege nga fañ koy lekkee. Foo soo lekkul ci soow mi, jege nga fañ fay lekkee, parce que fa ñuy lekkee soow, soo fa jegul dara du la taq. Mais ñun artistes yi, ah man de maa ngi sant gum Yàlla, théâtre kat dégg guma ko ci problème ngóor jigéen ñi. Xaw ma nag bu dee am na, waaye dégg guma ko ci. Mais ñun en tant que ay artistes, ay porteurs de voix, damay ñaan Yàlla ñi gën a sensible. Lii affaire yooyu jarul sax waxtaanee, parce que lu xaraam la. Parce que dans l'islam, soo nuyoo ngóor jigéen 40 guddi, soo jaamee Yàlla du ko nangu. Donc en plus que imagine xale yu amul ngóor jigéen, ñu xamul loolu, ñu yeewu subateel ngóor jigéen, ngóor jigéen, ba pare ay star lañ ciy tudd. Su yàggee, soo nekkee ne ñun artistes yi explique wuñu gravité bi ci nekk, booy yu ndaw yi dañuy yaakaar ne affaire boobu beneen affaire la, donc buzz la. Parce que système bi ñu koy waxee, yeewu rajo yeeg télé yeeg ngóor jigéen, te affaire yi, en tant que ñun artistes, suñu position ñun moo ñi xam ne jeunesse bii di ñëw, lii dafa bon, ñu graval ko ba nga xam ne ku dégg ngóor jigéen fatt say nopp. Xam nga ma la, ñun loolu mooy suñu rôle quoi. Mais nekkul affaire bu ñuy foyee, c'est très dangereux, parce que Yàlla tukkil na ñetti yoon àdduna. Deuxième, première fois bi, xam nga, deuxième fois bi, affaire ngóor jigéen moo tax Yàlla dëpp suuf si. Xam nga, kon dafa haram, dafa haram, waruñ ko kafe quoi. Donc di ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu, surtout ñun comédiens yi, parce que su Yàlla musalee comédiens yi, musal population bi, musal Sénégal quoi. Mais du lu ñuy foyee, baaxut, waaw.
Tey jii su ma la laajee sa kàddu gu mujj ci bis bi.
Waaw, bés bi di sant Yàlla, di xam ne journée bu mel nii, ñun artistes yi dañ ciy yëg seen bopp, parce que day tax ñi xam suñ kàttan, day xam ñi xam suñ doyo, dégg nga. Donc may ñaax xale yu jigéen ñi yi nga xam ne ay artistes lañu, wax ju ñaaw bu nekk danañ ko dégg, waaye nag bul bañ ñi dëkkal la fa bon maa, waaye buñ la fa fekk. Di wax encore producteurs yi, nañ jàppale xale yu jigéen ñi, parce que ku bëgg dara, xam nga lu ma la, surtout art bi nu mu demee noonu, yow soo nekkul doomi góor rek fooyee doomi jàmbur, xam nga lu ma la. Donc nañ fonk, nañ mel ni Leyti Fall quoi, joxe exemple ci Leyti Fall, nañ fonk su xale yu jigéen ñi, parce que ñoom li ñu bëgg, elles sont prêtes de faire n'importe quoi. Mais ñun ñi nga xam ne Yàlla dañoo wërsëgal ñuy diriger ay film wala diriger ay casting, affaire yu mel noonu, donc nañ yërëm xale yu jigéen ñi, xam ne métier la léegi. Bu njëkk ñun dañ doon jóge asal Parcelle ba Daaray Kocc, dégg nga, dem répéter, suñu ñibbi si dañuy dox tànk, ñu dem jouer spectacle, mag ñi seddoo xaalis bi ne leen ñibbi leen. Donc xooslu lañ ba toll fii. Xale yi nag tey ku ci dugg rek nekkatul bëgg aar, mais bëgg weccet bi la. Kon nag nañ jiital bëgg aar bi, soog cee teg bëgg weccet bi. Yàlla sàmm artistes yëpp, sàmm seen chaîne bi, mu nekk chaîne boo xam ne tamit artiste ko moom. Donc li ma ci wax rek mooy képp koo xam ne dem nga ci YouTube ba gis chaîne bi, bëgg naa nit ku nekk ku seetaan na fexe ba juróomi nit abonné. Waaw, nit ku nekk rek ku seetaan image yi moom na fexe ba juróomi nit abonné, parce que nit ñi il faut ñu def seen xel, laajuñ leen xaalis.
Chaîne yi laaju leen xaalis, xam nga lu ñu leen laaj? Ñi abonné. Xam nga lu ñu leen laaj? Ñi def commentaire. Xam nga lu ñu leen laaj? Ñi partagé. Loolu rek lañ leen laaj. Yow soo xalaatee yëkkati 1000 francs jox chaîne bi, seetaanal li mu def ba mu jeex.
Kontaan nañ ci am.
Jërëjëf. So
Allo, waa buur, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax sama.
Tey mu mel ni yéen a xewle tey, ñu jëlee li nga xam ne moom mooy journée mondiale du théâtre, indi ko fii ci banlieue bi. En tant que artiste, nan nga ko dundee tey?
Waaw, mbégte bu rëy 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 rëy, mbégte bu rëy. Man damay wax ne sànq li ma yëg ci biti bi ministre bi dikkee ak monsieur le maire ville bu Pikine ak monsieur le maire yi ko wër yëpp, dëgg Yàlla, bi ñu ñëwee ñu téye leen ci biti, def benn petit spectacle boo xamante ne loolu sax damay wax, du ma wax petit spectacle waaye grand spectacle laay wax, ndax soo xoolee cosaan bu nekk génn nañ ko ci biti. Man li may ci sama xol daal ci 2026 bi, maa ngi door a dund journée mondiale du théâtre, barke Alxuraan.
Macha Allah. Tey jii ku ne xam na ne yéen théâtre kat yi ay yarkat ngeen, ay jàngalekat ngeen. Fi jamono toll ak coow li am Sénégal tey jii, en tant que koo xam ne da ngay modéré di yar, yan message nga war a lancé waat? Nga gis ni Sénégal ñu ngi fiy dégg coowal sàcc, rayante bu bari, coowal góor jigéen, te ku leen xam-xam leen ci lancé message. Yan message ngeen porté ci seen journée bi pour lancer ko askan wi?
Waaw, message bi ñu ciy lancé nag moom mooy loolu lépp li koy indi moom mooy ki nga xamante ne daa war a am ngor, am diine, diiñ ci boppam, xam boppam, xam mooy kan. Su fekkee ne xam nga yaay kan rek, genre lobby yooyu yëpp doo ci dugg. Maanaam li koy loolu lépp li koy indi ci biir société moom mooy bëgg xaalis, alal moo jaral nit ku ñuul ba lépp loo xamante ne yaa jàpp ne bu ci duggee am ko rek, moom da ci dugg, xoolu ndax suba yan conséquence moo ko ciy fekk. Ndax su fekkee ne wax lu ñaaw moom mooy tax nga am teraanga, soo koy lekk du neex. Su fekkee ne affaire góor jigéen moo tax nga am xaalis, moo tax nga war a nekk ci benn kàkk ci benn affaire bi, soo koy lekk du neex, ndax am na loo xamante ne baaxul ci réew.
Tey jii est-ce que mën naa ñëwaat tey ci tolluwaayu théâtre ci réew mi?
Waaw, tolluwaayu théâtre nag moom mooy tey, tolluwaayu théâtre nag so bu fekkee askan wi jo teg nañ ko fi ñu ko war a teg, moom mooy ñi ci nekk ñoom ñi ngi chaque jour ñi ngi wax, ñi ngi yeete, ñi ngi joxe ay thèmes di ci wax. Tey lu mel ne tey bis bi tey boo xoolee gars yi fi xas a jaar, ñu jaar tey tubaarkàlla joué nañ lu neex dëgg-dëgg, mu nekk ay thèmes yu baax. Bu nu añee ba pare, incha Allah taala, dañuy continuer tamit spectacle yi muy gën a neex, nga xam ne ay thèmes mi ngi fi. Kon nit ñi, artistes yi nga xamante ne ñoom ñi ngi def seen i thèmes di jouer, ñoom askan wi la ñuy waxal. Askan wi nan yëg ne nit du am lu dul lu ko Yàlla jox. Waaw, nit nag day gàdde dignité am. Li président Leyti Fall wax ne maanaam dignité ak ngor fu mu nekk jóge fa rek, loolu mosu faa nekk.
Lan ngeen di xaar ci état?
État bi li ñuy xaar ci moom mooy sunu copie privée bi na ko signé ngir artistes yi mos, maanaam soraxul ko, da ko wër signé. Signé bi moom mooy na ko signé pour ni artistes yi yeneen réew yi di jotee, artistes Sénégal yi jote ko, ndax artistes Sénégal yi dëgg-dëgg ñi ngi bàyyi seen waar, ñi ngi bàyyi seen yitte yëpp di dem ci salle yi di répété, am nañ seen i carte SODAV. Ñu taxaw moom li nga xamante ne moom mooy état bu Sénégal, moom mu signé. Xëy na ministre bi mi ngi fi, mun na am ci kanam dina ko wax.
Jaajëf buur.
Jaajëf.
Aywa, ku baax, noo tudd?
Maa ngi tudd Mamadou Sabali, waaw, nekk artiste comédien, nekk directeur artistique compagnie Kër Sabali Art bi nekk Petite Côte bi, Mbour.
Jaajëf. Tey ñu gis ni yaa ngi ci fête bi, journée mondiale bi, nga xam ne dañ cee indi lu bees ren, ñu décentraliser ko, jëlee ko Dakar indi ko Pikine. En tant que artiste, ban jàngat nga ci am?
Bon, d'abord mbégte la, vraiment mbégte la, mbégte bu rëy a rëy la tey ni ñu décentraliser journée mondiale bi. Waaw, parce que ça permet à beaucoup de personnes, beaucoup d'artistes yi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci milieu bi, maanaam ñu gën ci yëg seen bopp. Waaw, parce que Sénégal dafa yaatu quoi. Sénégal mënuñu ko natt ci Dakar kese, dafa yaatu. Donc c'est bien parfois di décentraliser si yenn localités yi genre événement yu mel nii. Vraiment, c'est un plaisir d'être là, de participer à cet événement vraiment. Et aussi tamit ki ñu fekk si tamit, je peux dire que daf ko mérité, muy président Leyti Fall. Waaw, muy def liggéey bu am solo ak Arco Pikine ci domaine u théâtre.
Tey jii est-ce que mën nga ñëw wax jéegoy théâtre ci réew mi, fan la théâtre toll tey ci Sénégal, ndax avancement bi nga xam ne ñu ngi ko doon xaar am na wala ba fa taxawoon fi mu taxaw ba tey?
Bon, théâtre mu ngi avancé, parce que lii nii tey ci avancement laa ko tuddee. Waaw, mu ngi, man gisuma ne mu ngi dafa dellu ginnaaw. Tey suñu kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo ko yor, mu ngi seen loxo. Bon, ñu ngi ciy bay seen waar, vraiment ñu ngi def liggéey bu am solo, parce que boo xoolee ñun suñ teewaay fii tey, compagnie bu biñ ko créé yàggul, compagnie bu ndaw la, mais tey ñoom si seen i jéego ak seen bëgg a doxal théâtre moo tax tey ñu ñëw découvrir ñu, aussi may ñu opportunité à ce que ñu ñëw mën a jouer ci genre événement yu mel nii.
Donc loolu aussi, je me dis que avancement au théâtre la. Voilà, parce que théâtre bi mu ngi fépp. Donc tey ñoom kilifa yi ñu ngi dugg fu nekk, donc di génne artistes yi fa nekk, di génne ñi nga xam te ne ñu ngi nekk ci théâtre bëgg ko, voilà, di leen jéem a pousser au sommet, et ça, c'est quelque chose à saluer. Donc nag li ci des mooy ñi nga xam ne ñoo gën a nekk ci kaw, mooy ministre bi, état bi ak yeneen yi. Waaw, ñoom ñu ngi def jéego yu am solo, mais ñu gën ñu teg loxo, gën a dimbali artistes yi, voilà, gën a affaire yi gën a yaatu, incha Allah, waaw.
Waaw, ku wax théâtre wax ni loo xam ne day jàngale, day éveiller ay conscience. Tolluwaay réew mi tey, bu ñu ñëwee ci actualité bi, en tant que artiste comédien, ray yi bari na, coowal homosexuel yaa ngi fi, gis nga jigéen ñi ni ngi leen di néewal doole. Lan moo ci war a nekk seen taxawaay ak lan moo ci rôle artiste comédien?
Bon, artiste comédien, ku nekk xam na ne bon, ay missionnaire lañ, parce que à travers suñu théâtre ci la ñuy régler problème yu bari yoo xamante ne peut-être benn autorité wala benn président peut-être mënu ko régler, parce que Yàlla may nañu ñun bu ñu taxawee wax ak nit ñi, ñu dégg ñu, waaw, à travers art bi ñu def. Donc am nañ ci mission. Tey suñu société bu maanaam bu jaaree, bu tegoo ci yoon, am nañ ci mission; bu tegul ci yoon aussi, am nañ ci part de responsabilité, parce que tey bu la Yàlla mayee kàddu nga mën a wax ak nit mu dégg la, je crois que nit kooku waroo ko seetaan muy def naka sudul noonu. Donc mën nga wax ak moom à travers le théâtre sans pour autant vexer la personne, sans pour autant tooñ nit ki, sans pour autant aussi toucher foo xamante ne waroo ko fa yegg. Voilà, parce que nit ku nekk aussi, chacun est libre de faire ce qu'il veut dans cette vie, mais après, au final, chacun paiera le prix de ses actes. Àdduna bi loolu kese la. Waaw, nit ku nekk lu mën nga def lu la neex, waaye looy def lu ne rek am na lu la ciy fekk. Waaw, léegi nag artiste comédien, mission am da ciy waslu àq rek, mais mënuñu forcer kenn. Tey à travers suñuy pièces ñu ngi yee nit ñi, ñu ngi sensibiliser et tout. Léegi après ñi bëgg a tegu sur la bonne voie ñu ngi koy def, ñeneen ñi aussi après, voilà, mënuñ ci dara, mais ñu ngi ciy bay suñu waar vraiment.
Bu ñu dellu si waatee prestation bi ngeen def, est-ce que mën nga cee ñëw? Prestation bi, gis nañ ci ay messages yoo xam ne ay messages codé la, ndax tey dañoo gis benn roi boo xam ne nii man damay rappeler benn théâtre bu ñuy wax Sakura Wali Badiane, roi de la Mbele Kajow, mais boo xoolee finalité bi am na ay différence, mais lire naa ci ay messages. La source de inspiration bi dafa laa bëgg a ñëw daal.
Waaw, xam nga, comme li nga ma laaj sànq, tey à travers le théâtre, tey on a voulu passer des messages comme ni nga ko waxee, mais c'est des messages codés, parce que def nañ ko de telle sorte que peut-être kenn du ci vexé wu. Mais tey di nga gis benn buur ñu ne bu meree dafay rayee nangam sangam, mais derrière loolu am na leneen lu ñu bëgg a wax. Voilà, que nit ki boo meree peut-être mën nga ànd ak sa sago, mën nga bañ a def, parce que nit a ngi mer di def naka sudul noonu. Tey buur bi mu ngi rayee peuple bi, tey à travers le théâtre, parce que théâtre la ñu utiliser comme arme xeex ak moom. Moom colère am la yor, pouvoir am la yor, jaaseem la yor. Peuple bi utiliser seen xel, utiliser seen théâtre tey ba nga xamante ne tey li mu bëggoon moom defu ko. Donc tu vois, maanaam xel, maanaam li muy jariñ, waaw, xel mu sell li muy jariñ. Donc loolu la peuple bee wone à travers seen roi bi. Tey naxante nañoo ak moom ba rey bi nga xam ne moo ko taxoon jóg mu jeewu ko def. Au contraire, mu jaare fa bàyyi tey ni maanaam habitude yi mu tàmmoon. Donc ñu ngi woon nit ñi que ñu ngi yeete à travers le théâtre, que ni le théâtre maanaam mën na soppi lu bëree bari bari ci dundu doom.
Mel ni da ngay dëggal waxu Leyti Fall: avant maa defar théâtre kat, damay defar nit.
Exactement, waaw, mu ngi noonu. Xam nga, ñoom suñuy kilifa lañ, seen tànk la ñuy topp. Waaw, te loolu dafa am solo, parce que théâtre dañ koy wax, mais ko ku nitewul mënu ko def. Théâtre, si tu n'es pas intelligent, tu peux pas le faire, parce que théâtre, c'est un métier vraiment, c'est un métier digne de ce nom, métier boo xamante ne ça demande beaucoup de, waaw, beaucoup de savoir, beaucoup de technique, beaucoup de détails. Loolu noonu tey une tête vide mënu ko def. Waaw, sa bopp foog mu am dara. Donc moo tax léegi avant ñu lay former en tant que comédien, foog ñu def la nit ba pare, waaw.
En tant que comédien, lan ngeen di xaar ci état bu bees bi?
Waaw, liñ ciy xaar mooy li si suñu kilifa yi di xaar, mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu jiite encore une fois. Waaw, quand je parle de suñu kilifa yi, ñoom Ibrahima Mbaye Sopé, ñoom Leyti Fall ak ñeneen ak ñeneen, parce que ñun seeni doom lañ. Du ma wax sax suñu seeni jarbaat, mais seeni doom lañ, seen tànk lañ topp. Waaw, mooy que rek ñu gën ñu teg loxo théâtre, théâtre bi gën a jëm kanam. Waaw, parce que nous, on a confiance ci ñoom, te xam nañ ne incha Allah bu leen état joxee confiance aussi, lu bëree bari bari dina changer, te ba su tey ji wane na ko encore une fois.
Te foofu ci Mbour yéen a ngi koy yaatal.
Waaw, ñu ngi koy yaatal bu baax a baax. Waaw, ñu ngi koy yaatal bu baax a baax sax. Waaw, tey loolu moo ñu permettre peut-être ñu pour une première fois compagnie jóge Mbour ñëw Dakar jouer si journée mondiale du théâtre. Waaw, donc liggéey ak yaatal ak aussi gëstu. Waaw, Aller vers les formations ak yeneen ak yeneen. Tey loolu moo ñu may loolu noonu.
Jaajëf, merci.
Jaajëf, merci beaucoup.
Acca waa aji, yow moom ñëpp ràññee nañ la ci réew mi, macha Allah. Tey nekk seen bis, ngeen dalal gan yi, journée mondiale du théâtre, Pikine def ko. Nan nga ko jàngatee ak noo ko gisee?
Waaw, avant tout maa ngi nuyoo, mais di leen dalal jàmm, mais di santaat Yàlla, macha Allah, ndax fekkewaat nañ ko ren. Yàlla nañ ko fekke déwén, déwénaati jéeg ba muy 135 ans. Yàlla dogal nag ñu ko daan def chaque année, mais ren ñu dalal gan ñi ak fierté ak plaisir. Waaw, dolliwaat sant ko suñu borom rek. Waaw, lu wax kontaan nañu daal, macha Allah, waaw.
Ñu gis ni ministre bi tenir na fi ay discours yoo xam ne nii amaana nii ñeenaan yàgg na, ñii neenaan lu bees la. Ba nga déggee discours ministre bi, est-ce que am nga yaakaar ni loolu ma fi wax ci ay kaddu dina ko atelier bi dina ko def wala?
Xam nga, nit moo naan bu la nit waxee dara da nga koy gëm jusqu'à preuve du contraire. Dafa wax jox ñu, ñu ubbi suñuy nopp déglu ko, di dawal di xaar. Après lu am dinañ xam, mais am nañ yàqin ne macha Allah dina def li mu wax. Waaw, am nañ ci yaakaar.
Ku ne théâtre kat ne yarkat ne jàngalekat. Fii jamono tollu tey, ñi ngi néewal jigéen ñi seen biir néegu sëy yi, nga wëlbatiku dégg ci ay coowal góor jigéen ak lu ne, te yéenay yar, yéenay jàngale. En tant que artiste tey, yan message ngay porter seen bis bi pour askan wi?
Waaw, askan bi xanaa di leen ñaaxaar rek, wax ñuy delloo ci seen xel, di jiital Yàlla ci seeni mbir. Nga xam nga daam ñaar yi gor su koy sàlloo, Yàlla mën na laa musal. Mooy yem ci li nga am, doy loo li la Yàlla jox. Barke Sëriñ Babacar Sy, boo ko defee fukk du la yóbbu te doo juum, mën ngaa bañ a réer. Wala boo ko naree def, am na lu la naan pëkk-pëkk ne la déedéet, bokkoo foofu, nga dellu en arrière. Nañ leen raxasaat jikko yi, defaraat jikko yi, doyloo li ñu am, yem ci li ñu Yàlla jox.
Ban message ngay porté waat pour jeunesse?
Jeunesse bi ñu góorgóorlu rek, gëm seen bopp. Seul le travail paie. Seul le travail paie. Si tu travailles, tu gagnes. Si tu ne travailles pas, tu ne gagnes rien. Donc il faut travailler, beaucoup travailler, encore travailler, toujours travailler.
Aywa doyen Ndong, nuyu naa.
Waaw, fay naa la daam, sama xarit, sama doomu ndey.
Waaw, tey ku ne xam na ni tey moom wax dëgg fa Yàlla dama lay masaw coono d'abord, di masaw coono waa Arco yëpp, ndax gis nañ taxawaay bi depuis bërkaat dem ba tey, lekkoo leen, naanoo leen, yéen a ngi ci kër ci kër yi. Waaye ginnaaw bi Yàlla dogalee li mu dogal ba événement bi nekk événement boo xam ne yéen a dalal gan yi, tey nan nga ko dundee fii ci Arco?
Waaw, xanaa di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di ñaan Yàlla musal ñu ci seytaane, musiba ak balaa deegu ñaaw, defal ñu fan yu gudd tal ak fekkee, defal ko mboolem jullit Yàlla. Di wax tamit ni di ñaan aussi suñu borom mu dimbali ñu at bi nga xamante ni moom mooy journée mondiale du théâtre, ñu koy fekkee at bu jot, saa su ne mu ñu fi fekk, di fekk mboolem jullit ak mboolem comédien, waaw.
Tey Abu, ñu gis ni théâtre dafa mel ni tey am na beneen tournure bu mu wane bi fête bi ñëwee Pikine.
Waaw, xam nga bu ñu defee décentralisation journée mondiale du théâtre, ñu ne fi ñu koy njëkk indi mooy Arcos de Pikine. Yàlla def ministre de la culture ñëw fi. Ah, loolu dañ koy rafetlu, muy loo xamante ni lu am solo la tamit, loo xamante ni ku ne bëggoon na ko, waaye Yàlla dogal li mu dogal moo am tey, muy tey fii la ministre bi ñëw ak ñëpp, képp ku mu àndal koo xamante ni ci état bi lay liggéeyee, ànd ak ñoom ñoo bokk ak ñun bis bu rëy bi nga xamante ni moom mooy journée mondiale.
Tolluwaayu théâtre tey ci réew mi?
Waaw, tolluwaay nag lu ñu war a defaraat daf ci bari. Waaw, war nañ ci defar lu baree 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 bare, ndax li may jooy mooy daam comédiens yi nañ dem ci arco yi. Arco yi moom la état reconnaître, arco yi moo am këyit. Nañu bañ a tasaaroo, nu doon mbooloo, doon benn say, ndaxte buñ ko defee yaakaar naa ne liñ bëgg yëpp dinañ ko am, parce que boo xoolee ñëpp benn lañu ci wàllu domaine bi ñuy yëngatu. Mais ñun comédiens yi rek boo xoolee ñun ñooy tasaaroo, ñii di dem fee, ñii di créer fee leneen, ñii di créer fii leneen. Mais dama ne comédien Sénégal yi laa wax, na ñëpp dem ci arco yi, arco yi dund, arco yi dund, état bi reconnaître lépp lu ñuy def, ñu defal ñu ko, ñun ñëpp ñu yem ci.
Parce que bu loolu amee, lan ngeen di xaaraat ci état bi?
Waaw, état li mu war a def mooy xanaa copie privée bi ñuy laaj rek. Je pense que ñëpp a ngi laaj ko, comédien yëpp a ngi koy laaj. Donc nañ ñu dimbali, ñu defal ñu ko. Du ndimbal sax, ñaanuma sax ndimbal, waaye nag nañ ñu ko jox, parce que dañ ko war a jot te dañ koo liggéey ci réew mi. Ndaxte ku feebar mbaa nga am lu la métti, mbaa nga am lu ay gàllankoor, seetaan comédiens yi ci télé bi ñu defal la lu neex, nga fàtte say mbëbët. Kon kooku li mu soxla daf ko war a am. Waaw, loolu mooy dëgg.
Sa dernier mot tey ci journée bi.
Waaw, sama dernier mot ci journée bi, xanaa di ñaanal monsieur Leyti Fall, Alaaji président Leyti Fall, suñu président, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ndax li muy def yëpp ngir jëmale théâtre Sénégal kanam la. Donc dañ ko ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral cëram. Jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum Serigne Modou Niang.
Waaleykum salaam, sëñ Dame Tall, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di la jaajëfal.
Tey nekk seen bis journée mondiale théâtre, tey ñu def décentralisation. Ñëpp xam nañ ni Dakar lañ ko daan amalee, ren ñu indi ko Pikine. En tant que artiste comédien buy yëngu ci art, nekk Arco Dakar, tey ba nga ñëwee fii ci Pikine, nan nga gisee journée mondiale bi?
Waaw, macha Allah, nekk na bés bu am solo, nekk na bés boo xamante ne sunu bés la, ñun ñi nga xamante ne ñooy artistes comédiens yi. Mu doon bés boo xamante ne ñu ngi koy màggale fépp ci àdduna bi. Donc Pikine tamit nekk secteur boo xamante ne wax dëgg Yàlla, li fa nekk ci ay artistes kenn xamul nu mu toll. Ñu xam ni war nañu mën a daje fii, waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy le théâtre, waxtaan ci li nga xamante ne moom la ñu séq, waxtaan ci li nga xamante ne benn artiste bu nekk xam lan la war a def, xam ci métier bi nga xamante ne mooy métier art, lan la ci doon, lan la ci doon ak lu mu ci war a def. Loolu dafa am solo. Donc ñu daje fi daal pour mën a waxtaan, fexe ba li nga xamante ne mooy la culture sénégalaise mën a avancer, surtout le théâtre, ndax avancement moom, wax dëgg Yàlla, soxla nañ ko ci secteur bi nga xamante ne mooy le théâtre quoi. Bëgg nañ mu avancer bu baax a baax a baax. Kon jotaay tey bi jotaay la boo xamante ne dañuy fàttalil askan wi, waaye fàttalil nguur gi fi ne artistes comédiens yi ñooy ñan, parce que mbir moo xamante ne dañ naan la c'est mondial. Kon mbir moomu nekkatul mbir mu daw, nekkatul mbiru Sénégal, nekkatul mbiru Afrique, mais mbiru àdduna wërngal këpp la. Moo tax ñu daje fi tey ngir màggal suñu bés, waaye waxtaan ci, weccoo ci ay xalaat, waaw.
Est-ce que innovation bi ñu ci doon xaar ba déplacé ko, bi nga ñëwee fii ci Pikine gis nga ko?
Waaw, macha Allah, wax dëgg Yàlla, waa Pikine nag dañoo yàgg doon ay ndaanaan, yàgg nekk ay artistes. Pikine boo fi duggee di nga xam ni yaa que des artistes ñoo fi ne, moo xam ci wàllu woy la, moo xam ci wàllu danse la, moo xam ci wàllu théâtre la, moo xam ci wàllu cinéma la. Donc kon ni ma gisee plateau bi rek, boo ko xoolee xam ni y a une innovation, parce que daanul demee nii avec le décor ak ni nit ñi toogee. Donc waxtaan bi ak monde bi nga xam ne ñoo fi ne, am na innovation bu baax a baax a baax a baax a baax, macha Allah.
Tey jii ku ne théâtre wax jàngale, ku ne théâtre ne wax réveil des consciences. Tey jii fi réew mi toll, ñu dégg fi coowal góor jigéen, ay soxna yoo xam ne seen jëkkër ñu ngi leen di dóor ba ñu dee. Loolu yëpp ngeen gis ko en tant que théâtre kat, yéen tey situation boobu nan ngeen ko dundee?
Waaw, situation bi nag daam niñ ko dundee mooy ni ko sénégalais yëpp dundee. Mu nekk loo xamante ne mbetteel la. Lu tax mu nekk mbetteel mooy dañ ci dégg ay tur yoo xamante ne ku la waxoon ñii ñii ñi ngi ci loolu nga weddi ko. Nit nag melul ni mu waxee, waaye ni mu jëfee la mel. Mu doon loo xamante ne tous les artistes comédiens yi nga xamante ne ñi ngi fii ci Sénégal, kenn ku nekk am nga ci part de responsabilité, am nga ci rôle boo ci war a jouer. Le pourquoi Sénégal dafa nekk réew moo xamante ne dafa bëri ay ndaw, te boo xoolee li ñu wax nii, ñi ngi ci tudd ñëpp ay ndaw lañu. Kon dañ c'est il est temps ñu waxtaan ak ndaw yi, ndax alal kenn du ko jaamu, Yàlla la ñuy jaamu. Nit ki du gëm boppam, day gëm Yàlla, waaye xam fi muy teg tànkam, xam lan moo ko war ak lan moo ko warul, xam ni yenn yi bëri ay mbir la yoo xamante ne mbiru àdduna la, c'est éphémère, yàggul. Loo ci bari la bari la alal, loo ci bari la bari la, fii nga koy bàyyi. Kon nag artistes comédiens yi war nañu taxaw wax ak askan wi, gindi leen, dimbali leen, xam ndaw yi fan la ñu war a teg seen tànk, ñan la ñu war a àndal, ban fréquentation la ñu war a def. Loolu artistes yi am nañ ci part de responsabilité, mais les parents aussi am nañ ci part de responsabilité. Ay doom boo leen juree da ngay di waxtaan ak ñoom. Doom kenn du ko nëbb li fi ne, li fi ne nee na fang. Kon nañ ci waxtaan ak doom yi, waxtaan ak ndaw ñi, ñu mën a xam fan la ñuy teg seen tànk, xam lan mooy les dangers ak lan mooy les risques, ndax xam ne li ko jarul jaru ko. Lu ne gàññe amul, lu ñu doyloo rek moo fi nekk. Kon kenn ku nekk na nga doyloo sa wërsëg bi la Yàlla jox. Soo bëggee yóotu leneen te moomuloo ko, daanu ci yoon wi mën na laa dal, te loolu moo dal xale yu bari ci yoon wi, waaw.
En tant que artiste tey, lan ngeen di xaar ci état à travers seen journée bi?
Waa état nag, li ñu ciy xaar mooy jàppale bi dafa bari. Li ñu war a jàppale les artistes dafa bari, maanaam tabaxal ñu ay kër yoo xamante ne le théâtre dina fa mën a dund, parce que cinéma mi ngi dund, téléfilm mi ngi dund, mais théâtre dundul. Lu tax dundul mooy lieu yi ñu ko war a defee, parce que Sorano ak Grand Théâtre dañ koo bokk, du théâtre rek moo fa ne, lu ne fay xew. Kon nag damay jàpp ni état bi war na mën a jàppale les maires yi nga xamante ne ñoo gérer communes yi, ñu jàppale leen ci wàllu subvention, nga xamante ne maire bu nekk, commune bi nga nekk, di nga fa tabax salle de théâtre boo xamante ne ña dëkk ca gox boobu dinañ fa mën a dem di def théâtre, di woo xale yi, di woo ndaw ñi, di woo surtout les élèves yi nga xamante ne ay xale la, ñu ngi toll ci jàng, ñuy def ay pièces de théâtrales yoo xamante ne tey dinañ mën a yee ndaw ñi, wax ak mag ñi, fàttali leen, ndax mag am na lu bari lu mu fekke, waaye bari na it lu muy fàtte.
Bu ko defee mag ñi da nga leen di fàttali, waaye ndaw yi da nga leen di jàngal lan mooy àdduna. Loolu nag, pour ñu am doole ji, il faut ñu tabaxal ñu ay salle de théâtre ci commune yi. Nga xam ne maire bu nekk loolu dañ la koy jox, dénk la ko, ne la tabaxal salle de théâtre boo xamante ne nit ñi dinañ ñëw mën a wane seen xam-xam, parce que gëstu xam mooy njëriñam, mais xam jëfe mooy njëriñam. Bu ko defee artistes yi, comédiens yi, la nga xamante ne gëstu nañ ko, ñu mën ko jëfee ci salle de théâtre yi. Loolu nag ñu ngi ciy tàllal loxo le ministre de la culture, ñu ngi ciy tàllal loxo état, mais di ci tàllal loxo maire yi nga xamante ne aussi ñoom ñoo nekk ci commune yi. Loolu daal bu ñu ko defee dinañ mën a jàppale sénégalais yi ci lu baree bare bare, rawatina ak ndaw ñi, waaw.
Tey sa dernier mot ci journée bi lan lay doon?
Waaw, sama dernier mot ci journée bi mooy sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di wax jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Maam Cheikh Fall, di sant suñu waajur, ndax man li may wax rek mooy théâtre daf maa defal, daf maa defal, daf maa defar. Ñaari baat yu bokkul la, defal ak defar. Théâtre tax na ma xam maay kan. Théâtre xam na ma, tax na ma rus ak ma jom. Théâtre tax na ma xam lan laa war a def ak lan laa warta def. Théâtre tax na ma xam ni nekkate man sénégalais laa. Tax na ma xam ni nekkate man africain laa. Waaye nekkate man nit laa koo xamante ne j'ai pas droit à l'erreur. Nit laa koo xamante ne théâtre moo tax may def sensibilisation, ndax amoon naa beneen métier te musuma def sensibilisation, conscientisation, révélation, def social, wax ak askan wi, wax lu ñu war a def, lu ñu warta def, di dankaafu, di alerter réew mi ci naka la ñu war a waxee ba réew mi am jàmm, ba réew mi stable, fexe ba njiitu réew yi fi nekk Yàlla may leen jàmm, fexe ba njiitu ñi nga xamante ne ñooy kilifa diine yi am jàmm. Donc loolu théâtre moo ko def ci man, moo tax ma am boobu réflexion, ma xam ni nekk di nit nit a moo ci gën. Kon théâtre defal na ma daam. Bés bii nag suñu bés la, journée mondiale du théâtre la, tombeeg le 27 mars, nga xamante ne daanaka 60 ans ngi nii yoo xamante ne ñu ngi koy féete ci àdduna wërngal këpp. Kon théâtre nekkate am na doole, loo xam ne dañ ne la 3000 ans avant Jésus Christ la woon. Kon loolu du ay caaxaan, bu doon dëgg, bu doon ay fen la ba tey jeex na, ndax ay fen du def ñetti fan. Bés bi ñu koy defee, bés bi ko nit ñi yëgee ak bi la nit ñi bàyyi, ci benn fan lay yem. Kon Yàlla na Yàlla jàmm def jàmm ci réew mi, Yàlla na Yàlla defal jàmm borom réew mi, defal ko kilifa diine yi fi nekk, waaye àdduna wërngal këpp Yàlla na fi Yàlla def jàmm, rawatina ak réew julliti, ndax soxla nañ jàmm. Kon Yàlla na leen ko Yàlla defal ci barkante bi alayhi salaatu wasalaam, barke Cheikhul Khadim, doole man Cheikh Fall. Jaajëf Baye Dame.
Kontaan ci yow. Waaw, aywa, doyen Abdou Diop, nuyu naa la.
Waaw, sëñ Dame, maa ngi lay fay.
Tey tombeek seen bis nekk journée mondiale du théâtre, ñu koy féete fii ci Pikine, mu nekk loo xam ne nii innovation la, ndax déplacement leen def indi ko fi. En tant que artiste, tey nan nga ko dundee?
Waaw, satisfaction, satisfaction totale, maanaam contentement bu rëy, comme ni ñu koy waxee, parce que tamit yombul ah, loo xam ne chaque année ñu ko doon defee Sorano, dinañ ñëwee dañ koy déplacé, ñun ñu accueillir ko. Kon loolu plaisir bu rëy la su ñun vraiment. Te boo xoolee lii xam ni gars yi, macha Allah, comme ni ñu koy waxee rek, Arco Pikine réussir na ko quoi. Parce que tamit bon, en terme de mobilisation ak de organisation, loolu moom suñu yëf la quoi, mun nañ ko. Waaw, vraiment kontaan nañ ci lool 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 lool, franchement lu rëy la.
Macha Allah, ku xam artiste xam ne yéen ay yarkat ngeen, ay modérateur ngeen, ay éducateur ngeen. Tey jii ñu gis ne théâtre bi, ñu bëri dañ naan la théâtre dafa xaw a dellu ginnaaw. Est-ce que loolu da nga koy dëggal wala?
Non, man nag personnellement du ma ko dëggal. Théâtre dafa dellu ginnaaw, non non, dellul ginnaaw quoi, parce que man si man li ma yaakaar, instant bi artistes yi si lañ gën a gis seen bopp. Man nag loolu laa yaakaar quoi, parce que boo gisee affluence bi xale yi def ñëw, nga war a xam ne am na lu tax. Léegi nag problème bi mooy lépp loo gis dañ koy régulariser, teg ko ci ay yoon. Nan lañ koy tegee ci yoon nag? Yooyu kilifa yi ñoo koy toog waxtaan ko. Xam nga, comme ñëpp daw nañ ut ci théâtre bi, nañ xool nag nan lañ koy régler ba du déborder quoi, parce que loolu rek laa gis. Mais franchement théâtre baa ngi avancé pour man, waaw.
Loolu weesoo, yéen da ngeen yar di conscientiser. Tey actualité réew mi gis nañ ko, ay góor, ay jigéen ñoo xam ne seen borom kër ñoo leen di rey, jigéen ñu ñuy xoxotal, ay góor yoo xam dañoo bàyyi li ñu waroon doon nekk ay góor jigéen. En tant que éducateur, tey ban message ngay lancé ci loolu?
Waaw, mooy loolu moom, vraiment ñun fii dëkk diine la quoi. Man dama yaakaar ne am na loo xam ne xaju fi, franchement loolu laa gëm quoi. Loolu nag dañ naan théâtre théâtre, mais si biir kër yi lay jógee quoi. Mooy ñi nekk si biir kër yi nañu xool, amaat vigilance, xoolaat affaire yi. Vraiment man lii daf ma jaaxal franchement. Man dëkk bi instant bi ni muy demee yéem na ma, jaaxal na ma. En tout cas sëñ Dame.
Yéem na ñëpp.
Sëñ Dame, ku yebu jug sa bopp, ku yebu vraiment jug sa bopp quoi. Mais affaire yi dafa jaxasoo de. Waaw, mais Yàlla baax na quoi. Nañu gën a góorgóorlu. Ñun artistes comédiens yi am nañ ci part de responsabilité, mooy ñu informer gars yi mu bon, nu ñu koy waxee mooy.
Waat leen.
Waat leen, sensibiliser leen, parce que def naa loolu daal ñun moo ñu war quoi. Franchement ñun war nañ ko def te incha Allah yaakaar naa gars yi nañ ci liggéey quoi, parce que tamit théâtre tamit pour loolu la, éduquer nit ñi, bon, sensibiliser leen, lépp si la bokk daal franchement.
Bu loolu weesoo, tey jii ku ne xam na ni am na loo leen yàgg a jooy muy copie privée. Tey lan ngeen di xaar ci nouveau état bi, nouveau régime?
Waaw, régime bi li ñuy xaar si ñoom bari na.
Bari na, franchement bari na trop, mais nag dafa jaxasoo moom it ba léegi. Nañ leen may temps ñu defaru. Après incha Allah yaakaar naa dina changer, ndax ku gis li ministre bi def tey jii, franchement man am naa yaakaar daal si ñii, am naa yaakaar si ñii. Bon, léegi nag acteurs culturels yi ñoo war a xam ñoom lu ñu bëgg, ñu jug dem vers ñoom, parce que xam nga problème bi mooy du toog da ngay toog, gars yi dañuy toog rek di wax, mais duñ jug dem. Ñoom ñooy jug dem fëgg bunt yi wax ak ñoom, mais doo toog naan non non duñ dem fekk leen. Ankay nit ki boo ko soxlaa yaa koy fekki. Man sëñ Daam ma la soxlaa, yow maa lay fekk si, ma ñëwee wax la li ma bëgg. Boo mënul def lépp di nga def tuuti xanaa.
Maa la wax loolu.
Loolu la ñu war a def nag, incha Allah mu baax.
Sa dernier mot ci journée bi.
Waaw sëñ Dame, boo ma laajee sama dernier mot ak si li nga wax nii, sama naan si Leyti laay wax rek. Macha Allah, vraiment affaire bi daal doo xam sax ni ñu koy waxee. C'est un bon président, président bu am yitte la si ñun, nawloo ñu. Chaque jour loolu laay wax sama gars yi, booy seet Leyti Fall ñun ñu def ko nu mel nu mu ñu def moo tax, parce que daf ñoo nawloo, respecté ñu, te ñun boo ñu nawloo respecté ñu, yaa ñu moom. En tout cas daal ñu ngi koy ñaan Yàlla, comme li ma ko wax barki dem si ndogu li, mais saaletu ma woon nag. Yàlla na Yàlla nekk la fi Yàlla bàyyi nga yàgg fi te wér, da nga yàgg ñoo jiite, ndax macha Allah jig nañu quoi. Franchement ku xool lu Arco Pikine di demee nga xam ne Leyti jig nañu. Kon mooy ñu ngi ñaan Yàlla vraiment mu yàgg fii bu baax a baax a baax, macha Allah.
Jaajëf, merci ab.
Ñaanal, kontaan naa si yow sëñ Dame. Yow man ak yow am na fu ñu jaar, mais Yàlla baax na, yow borom baax nga, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Nitu démb nga.
Loolu moo dëgg la.
Ayca Sidi, nuyu naa.
Fay naa la.
Tey mu nekk lu rëy, ñu déplacé li nga xam ne mooy journée mondiale du théâtre, indi ko fii ci banlieue. Nga nekk doomu banlieue, représenté fi lu bëri, macha Allah. Tey nan nga dundee événement bi nga xam ne yéen a ko daloo fii ci Léopold Sédar Senghor?
Waaw, avant tout maa ngi lay nuyu sëñ Dame, di la ziar, di nuyu mbokk internet yi ni seetaan, di nuyu képp ko nga xamante ni artiste comédien nga rek nga nekk fii ci journée bi tey, di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu way dawlu yi, parce que heure bii daaw am na ñun fi nekk ndooloon ay comédien comme ñun, te Yàlla def ñu jiitu, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana ci barke yonente bi. Di profité di baalu wàlla ak ñépp ci julli gi ñu jógee. Waaw, journée bi dafa spécial parce que bu ñu nee journée mondiale du théâtre, ñun comédiens yi, ñun artistes yi, amuñu lu raw sunu journée bi, parce que ku ne bëgg na ko am ci Sénégal. Waaw, xam nga journée mondiale théâtre moom amagul ma gaagul. Comme ñun comédiens yi, bu ñu amee journée mondiale du théâtre, dañ ciy sant Yàlla bu baax ak initiative bi nga xamante ni moom la artistes yi def, ku ci mel ni président Leyti Fall, président Arco Pikine, ñu organiser ko fii. Loolu suñu fierté la, ñun membre yi nga xamante ne ñoo bokk Arco Pikine. Loolu suñu fierté la. Nekkul lu daan nañ def ay jaloore, mais ren lañ gën a defaat jaloore.
Daal da ngaa gis ni am ngeen satisfaction ci organiser bi ñu ko organiser fii ci Pikine.
Bu baax a baax a baax a baax, parce que liggéey rek moo am solo, sëñ Daam. Sëñ Daam, liggéey rek moo am solo, parce que dañ daan xëy di dem Sorano, di fa fekk gars yi, ministre bi des fois mu ñëw, des fois ministre bi du ñëw, yéen i secrétaire am. Mais tey Yàlla def ñu organiser ko suñu bopp, defee ko fii Arco Pikine, ministre bi déplacé wu, bàyyi lépp ñëw. Loolu sant Yàlla la ak sant suñu président Leyti Fall ak membre personnel Arco Pikine yëpp.
Ñu gis ni moom ministre bi tenir na fi ay discours ci lu mel ni copie privée, waaye ci lu mel ni compétition théâtrale pour gën a fàttali nit ñi suñu culture ak suñu cosaan. Tey ji en tant que artiste, kaddu yi ministre bi yëkkati, yow est-ce que am nga yaakaar ni ndax tey ji nañ ko approuvé wala?
Waaw, loolu moom Yàlla rek moo koy xam. Peut-être ñoom dinañ def wala duñ def, lépp ci loxo Yàlla la. Mais kontaan nañ ci ñëw mbim ñëw, kontaan nañ ci parole yi mu jël, te parole yi mu jël am na solo, parce que mi ngi wax ne artiste waratul feebar ñu yalwaanal ko. Effectivement loolu non seulement métti na artiste comédien yëpp, mais métti na ko moom ba taxaw tey jël ci ay disposition, jël ci ay disposition. Kon dañ ko ci sant, di ko ci gërëm, te di ko ñaanal na Yàlla nag lépp lim fi wax, lépp lu mu fi wax nii digal ñu ko, di fas yéene ko def pour comédiens yi, fas yéene ko def pour théâtre, na ci jàpp rek te Yàlla rek tax ñu àggale seen mbébét. Yàlla na ko Yàlla mottali, mu nekk lu am, mu nekk réalité.
Incha Allah. Mais yéen théâtre kat yi, ku leen xam-xam ne ay yarkat ngeen, ay jàngalekat ngeen. Fi réew mi toll tey, yaa ngi fi dégg ay jabar yoo xam dañ leen di rey ci seen biir néegu sëy, di leen néewal doole, den rey. Yeneen côté yi nga gis coowal góor jigéen ñi, na ma Yàlla baal, ak yeneen ak yeneen. En tant que koo xam ne da ngeen di porter ay message di ko lancer, seen bis bi ban message nga ciy lancer?
Añi lan la dool añi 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 yow sëñ Daam yow.
Jigéen ñi ñuy rey di leen door seen néegu sëy.
Waaw, loolu du yoon, loolu du yoon, loolu du yoon. Jigéen ñi ñuy rey, dégg nga li nee na góor ñee soxor.
Dañoo da cee am ñu xaw a doy waar.
Lan la jigéen def bañ rey ko? Lan la jigéen ñi def bañ rey ko?
Non, non, jigéen ñi dañuy sëy ba dee.
En tout cas jigéen moom mooy lépp. Jigéen mooy lépp. Jigéen mooy suñuy yaay, mooy suñuy doom, mooy suñuy lépp. Jigéen ñi, góor ñiy def loolu, ñu ngi leen di ñaan Yàlla, di leen ñaanal Yàlla rek ñu bàyyi lépp lu ñuy def, parce que jigéen lu mu la mënti def na nga ko muñal, xam ni jigéen la. Jigéen, bien vrai que ñoom matuñu, dañuy tooñ, dañuy gaarawaale, dañuy def ay yëf, des fois dañuy statut di la gaarawaale Yàlla. Xam nga, sa caméraman bi jigéen la, maa ngi wax mi ngi biiñ, waaye yooyu yëpp garaawul.
Comprendre nga? Mais ñañ ñaan Yàlla rek, Yàlla bañ leen bàyyi ci tooñ yi ñuy tooñ, waaw.
Jaajëf Mandoumbe, kontaan.
Jërëjëf sëñ Daam ko.
Jigéen dañuy tooñ ah.
Ah.
Jigéen dañuy tooñ.
Dañuy tooñ kay.
Mën a tooñ de.
Mu xoj.
Aywa doyen, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax, sama waa ji.
Tey jii Yàlla dogal mu nekk seen journée, ñu am ci innovation buñ ci def, déplacé ko Dakar, indi ko fii ci Pikine, nga nekk doomu banlieue. Tey nan nga dundee bisu tey?
Waa, kontaan bu baax ak sant Yàlla, parce que nit ku nekk boo sañoon sa bis, wax dëgg Yàlla, ñëpp ñëw wuy si la, rawatina nag koo xam ni mooy sunu papa di sunu ministre tutelle. Tey ministre tutelle mooy papay fi nga nekk. Bu nu wuysee maire de la ville, moom it di sunu baay, wuy sunu Ablaye Timbo, maire commune bi Cheikh Diop wuy sunu, le député Babacar Ndiaye wuy sunu. Kon ñun wax dëgg Yàlla tey kontaan rek lan def. Dégg nañ discours ministre bi, mais Yàlla nañ ko jëmmal, parce que discours damay wax ni yàgg naa neex, mais nag jëmm ji moo ci am solo. Te fi mu ne nii lépp lu nu waay di defaree mooy comme ni mu ko waxee, ñu fexe ba copie kii bi, copie privée bi, ñu mettre ko en valeur, mu nekk en marche, muy dox, muy droit voisin, ñu mën ci jariñu. Lu nu waay di defar te defaloonu loolu rek day des, ndax loolu mën a may moomuñu ko, mais lii ñun ñoo ko moom. Kon wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di dagaanaat loolu. Man tey dama doon xaar sax sunu cadeau, ñu ne ah, copie privée bi mooy seen cadeau. Léegi macha Allah lépp leer na te weesagul.
Waaw, tey jii ñu ñëw ci question actualité, mais xam naa dama koy tënk rek ci jigéen ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci néegu sëy yi, ñu leen di dóor ak a rey. En tant que artiste, ban message nga ciy lancé?
Rangooñu jigéen.
Maanaam jigéen ñi nga xam ñu ngi ci néegu sëy yi.
Waaw, nga di rangooñu jigéen day delloo réew ginnaaw. Teraanga weesuwul jigéen ji bàyyi ñëpp ànd ak yow. Fi mu ne bu ma la tegaloon ñetti dàll, nga ne ma kaay jël ñetti dàll, dinaa tànn tànn dem ni la ba tey maa jëlaat beneen bi. Léegi imagine benn jigéen bi bàyyi ñëpp ànd ak yow, teraanga weesuwul loolu. Beneen bi mooy li nga def ci jigéen ban may la ko, fukk yi boo ko defoon ci góor kenn du la ko jox. Kon jigéen, góor du dara, góor zéro la, jigéen un la. Bu nu àndee muy 10. Nanu ànd ñu bokk ndey ak baay. Jigéen ñi xam ni dañuy sëy, parce que bu njëkk bi nee jëkkër sang la, sëy da doon dox, mais bi nee jëkkër nawle la, la problème am. Jëkkër du nawle, sang la, da nga koy jaamu ngir nga rawle. Góor it say responsabilité ci biir kër gi, joxe dépense, yiir, woddu, dëkkal, dëkkoo, nga di ko matale. Ndax tey góor amul lenn lu koy représenté ci biir këram mooy yi mu war a def. Jigéen nag dafa fragile, lu fragile nag boo ko yoree yaa koy mottali, di kaf di ree. Dafa am ñoo xam ni dañuy nekk ak seen i jabar def ñu waruñoo ree. Dafa war di kaf di fecc di ree, dina tax du fay du tas, te fu mu dem namm la. Loolu c'est très important, rawatina ci weer wii ñu nekk di weeru mars. Nanu jàppale jigéen ñi, dimbali leen, suturaal leen, yiir leen, ndax kenn amul lu dul jigéen, te sunu yaay yi jigéen lan, te bala ñoo dem ñu nuy woowee borom kër faaw ñu am jigéen. Mi ngi noonu.
Sa dernier mot ci journée bi.
Waa, sant bu baax, di gërëm président national Pape Faye, mais rawatina l'infatigable, un président qui mérite son nom, muy président Leyti Fall. Bu fekkoon am na machine application buy am Leyti, dañ koy def mu nekk 7 Leyti wala 20 Leyti, fu ne ñu sànni ko fa ngir Yàlla ak taxawaayam, ndax yéen yi xol rek ko mën. Yàlla na ko Yàlla muccal ci cat, Yàlla na ko Yàlla yiir, guddal fanam. Kontaan nan vraiment, ndax lii yombul. Gis nga rek fii tey jii, bu fekkoon amul vision ñi ngi jaaxle fu ñu koy defee, mais moo taxaw fii natt rek ni mën na nekk fii, ni samp leen fee seen bi. Gis nga tey waxuma la dara, mais may na opportunité ku bëgg a def ci complexe bi dara, am nga noo ko defee, te loolu mooy aar. Kon Leyti Fall, Yàlla na fi yàgg te wér, guddal fanam. Yow kenn du yow sunu.
Merci beaucoup.
Ñànku, c'est bon, Ñànku, ziar na la.
Yàlla na Yàlla nangu ziar bi.
Félicitations ci seen journée bi tey.
Merci beaucoup.
Lan nga jàngatee li nga xam ne mooy journée mondiale du théâtre bi nga organisé fii nga xam ne si Pikine la, rawatina la banlieue, et la première fois ñu décentraliser li nga xam ne mooy journée mondiale du théâtre si banlieue?
Waaw, am ci mbégte mu rëy vraiment, parce que ñun ñëpp Sorano lañ daan daje di célébrer foofu journée bi. Tey ñu indi ko ci, ñu décentraliser aussi, ñu indi ko ci banlieue bi. Ñun ñu nekk ay pur produit banlieue, loolu mbégte la, mbégte bu rëy la suñu vraiment.
Nan nga gisee li nga xam ne mooy les premières impressions, les premiers spectacles, muy waa Kër Massar yi, Mbour ak Rufisque?
Waaw, c'est très cool, macha Allah, am na solo trop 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 trop. Da nga gis ne artistes yi ñu ngi liggéey. Xanaa di leen gën a soññaat ñu gën a liggéey, ñu gën a rey seen bopp, parce que public biy ñëw li ñuy xaar mooy spectacle yu cool. Loolu moo leen impressionné ba suñ fu ñu wootee rek ñoom ñu mën ñëw wuy si. Su ko defee du ñu am public gu comédien seulement, waaw.
Dans sa communication, le ministère de la culture et de la communication di ki nga xam ne mooy monsieur Amadou Ba, mi ngi wax bu baax wax si wàllu copie privée. Mu nekk loo xam ne yéen soxal na leen, vous les artistes comédiens, mais soxal na képp koo xam ne rek yaa ngi yëngu si art. Lan nga jàngatee discours am?
Donc seen Amadou Ba, ma ministre, maa ngi koy nuyu, ministre Amadou Ba. Waaye sérieusement, man maa ngi door a sentir na ñun am nañu ministre de la culture. Xam naa ko man, te xam naa dem naa ci cabinet ministre bi, gis naa programme yi mu teg moom.
Tànkam lay dox, la fas yéenee dox dem seeti troupe yi, seeti yenn groupe yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk culture bi. Donc tey bu ñëwee moom, ñun ñoo doon demandé copie privée bi, tey moom moo ko waxal boppam. Kon am nañ ci moom yaakaar, waaye di ko tàllalaat loxo bu baax en tant que ministre, di ko wax ne mu jàppale ñu ci copie privée boobu. Ñun soxla nañu actuellement fonds pour ñu mën a taxawal suñu ay création ngir théâtre mën a am beneen xar kanam.
Ñànk, fan la toll ci wàllu projet?
Ah bon, ñu ngi ci comme artistes yi, ñu ngi teg ay mbir comme koy yodd saxat, waaye ñu ngi ci bu baax a baax, incha Allah, te bientôt dinañu gis yeneen.
Ayca, tonton Tafa, nuyu nañ la.
Waa Baye Dame, maa ngi lay siyaar, di nuyu waa 2S ak waa 7TV. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax a baax, di leen màggal.
Tonton Tafa, tey ñu gis ni mooy journée mondiale du théâtre, ñu décentraliser ko, indi ko fii ci banlieue bi. En tant que artiste boo xam ne am na loo représenté ci réew mi, nan nga ko gisee?
Waaw, kontaan rek, parce que tamit bu ñu ko décentraliser, indi ko milieu bi nga xamante ni fii moom ku fi ñëw théâtre nga fi fekk, muy Arco. Donc loolu duñ def lu dul kontaan ci loolu, xam ni delloo noonu mbuum ci mbooy mbooy gi, parce que dañuy jox li nga xamante ni César, xam nga, rendre César à ce qui appartient à César. Donc bu ñu ko defee fii tey mooy mbégte la rek. Bu déwénee ñu def ko feneen, bu déwénee ñu def ko feneen, loolu mooy yoon.
Tolluwaay théâtre tey boo ci doon ñëw, lan la?
Waa gars yi nag ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi góorgóorlu. Gars yaa ngi nekk ci salle yi di jàng théâtre, mais li ci des, comme ni ma ko waxee léegi, moyens yi nga xamante ni dañu war a def ay production ci théâtre moo des. Donc ñi nga xamante ni ñoo fi nekk, gouvernement bi wala ministère bi nga xam moo des loolu, nañu gën a jàppale artistes yi rek ci production théâtrale yi, pas production film wala leneen, production théâtre. Mooy dina théâtre war na dem ay def ay spectacle ci ay salle yu bokk ci biir réew mi. Su ko defee loolu, bu ñu ci jàppee rek théâtre, gars yi nañ xam lan mooy théâtre quoi.
Xam naa tonton Tafa, ku ne théâtre kat wax ne yéen ay yarkat ngeen, ay modérateur ngeen. Fi réew mi toll tey, ñu gis ni jigéen ñu bëri ñu ngi leen di xoqatal seen néegu sëy yi, ñii ñu leen di rey. Nga baal ma sax, am na ñoo xam ne ñu ngi jox coowal góor jigéen ñi. En tant que ay yarkat, tey ji lan ngeen préparé pour moderniser ko, yaree ko jeunesse bi?
Waaw, man na xam nga wàlle bi ma féete mooy par exemple comme tey Riiru Tribunal, heure bi su fekkoon maa ngi koy dawal moom yii naa ci mën a wax. Mais xam nga tey ki bind série moom day bind parce que bind na bu yàgg. Mais xam nga comme ñun ñu doon def Riiru Tribunal, nga xam ne de jour au jour la ñuy am ay scénario. Donc ñun jamono yi bu fekkoon mu ngi daw, dinañ ci mën a wax, te loo xamante ne dañ ci war a wax, parce que am na ñoo xamante ne tey ci théâtre wala ci leneen lañ leen mën a dégloo pour orienté wu. Donc heure bi dafa waroon fekk ñu nekk ca pour mën a wax gars yi yoon bi ngeen jaar du yoon, beneen yoon bi mooy yoon bi. Parce que tey Sénégal am na loo xam ne nit bu ko déggee rek da koy dem dañ kumpa, te dafa warul exister. Loolu nag à travers le théâtre ñu war nañ cee mën a wax. Waaw, mais ñun daal wàlla wi lu fayda daal, bu fekkoon am naan ay moyens instant yoo xam moom la ñu tourné fi ñu toll nii, war nañ cee mën a wax baax. Am naa ay dossier man.
Riir Tribunal boobu noonu, sénégalais yi dañ koo bëgg, fonk ko, buñ ko daan seetaan seen xol di neex, ba pare ñu ciy jàng lu bari. Instant bi lan moo ko bloqué?
Waaw, ñàkk ay moyens yuñ ko tourné rek moo ko bloqué. Ah, parce que bon, 2S la doon daw, maa ngi gis waa 2S ñoom ñoo ñu def star. Donc dem nañ fa, demaat fa, demaat pour mu dawaat, mais bon, xëy na Yàlla moo tuddagul mu nekk. Mais ñun ñoo ngi xaar rek télé boo xamante ne wala site boo xam bëgg nga ñu wax ci loolu, ñu daf ñu dawal ko. Amuñu frontière ci kenn quoi.
Comme site bi mel ne Sersi sax, bu ñëwoon pare ngeen.
Bu ñëw ñu dawal, boo ñëwee kay am moyens yu normal ñu dawal ko, ñun amuñu problème yooyu, waaw.
Tey ban message ngay lancé waat li nga xam ne ñoom ñooy sénégalais yi nga xam ni ñoom ngeen doon àndal ci feetu tey bi?
Waa, di leen wax ni moom théâtre mi ngi fi mu nekkoon rek. Théâtre day éduquer. Lii ñuy gis nii yu bare bare ji ko kaas naan woy théâtre bi dafay yàqaate léegi. Non, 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 théâtre dëgg-dëgg fi mu nekkoon mi ngi fa. Donc ñi nga xam ne dañ ko bëgg def, nañ ñëw ci milieu yi nga xam mooy Arco yi, ñu jàng théâtre, nan xam lan mooy théâtre. Mais théâtre du télé rek, du siiw bëgg a siiw, déedéet. Dafa am ñoo xamante ni buñ la gisee nga génn rek, du ñu jéem a xalaat fan nga jaar ba génn. Dañu yaakaar da nga xëy tey rek génn. Il faut ñëw ci salle yi, gis xam lan mooy théâtre, parce que théâtre nekkul lu ñu expliquer nii rek pour nga xam ko, da nga koy dem jàng. Théâtre dafa am école, théâtre dafa am yoo xamante ne il faut nga jàng ko pour xam lan mooy théâtre. Donc dañ ñëw pour ñu jàngal leen, ñu xamal leen.
Bil nga xale yi Parcelles yëpp, tijjil nga leen seen buntu pour gën leen a may xam-xam ci théâtre.
Ah oui, bu fekkee nangu nañ kay, parce que théâtre mooy foo nga nangu, armée la rek. Dinañ la saaga, dinañ la gëdd, dinañ la, mais boo demee ba xam, di nga xam ban éducation la théâtre def ci yow. Parce que ñun ñii tey meluñu woon nii. Waaw, ci yeneen yoon lan nekkoon, mais théâtre moo ñu jubbanti tey ba ñu jaar ci yoon bi ñu jaar. Donc kon théâtre daara la, day yare.
Merci tonton.
Jërëjëf Baye Dame, yaa ngeen def.
Waaw, man la Pape Demba Ndiaye, artiste comédien, scénariste, réalisateur, di directeur aussi de la troupe Daaray Kocc. Ñëw teewoon fii si journée mondiale du théâtre nga xam ne dañ koy célébrer tous les 27 mars.
Waaw, du Sénégal rek mais moo koy célébrer, mais c'est à l'instar de la communauté internationale. Mu nekk nag journée bu am importance pour ñun, parce que occasion la pour ñu xool le point de la situation, fan la théâtre sénégalais tollu, fan la les acteurs du théâtre sénégalais tollu, lan moo leen manqué, lan la ñu war a rectifier, lan la ñu war a gën a consolider. Waaw, tey nag ñu décentraliser woon, parce que chaque année dañ ko daan def rek au niveau de Dakar, la cérémonie officielle. Waaw, peut-être doon nañ ko célébrer partout au Sénégal, partout dans les départements. Waaw, mais cérémonie officielle toujours dañ ko daan def à Dakar. Waaw, cette année nag les autorités ont pris la belle initiative de décentraliser, ñëw def ko fii au niveau de Pikine, si complexe culturel Léopold Sédar Senghor. C'est pas un hasard nag bu ñu ko defee Pikine. Waaw, parce que on a fait confiance à l'Arcos de Pikine, qui est l'un des arcos les plus dynamiques du Sénégal. Waaw, ñi nga xam ne aussi bari nañu ay activités torop. Waaw, di rafetlu tamit teewaayu ministre bi, parce que ministre bi en personne, comme toutes les années d'ailleurs, moo présidé cette cérémonie. Te discours am bi tamit rassuré nañu, nous les artistes, surtout li muy wax ci copie privée bi. Waaw, parce que loolu defe naa ay année ngi nii ñu koy xeex et c'est sur le point d'être réalisé. Loolu moom buñ ko commencé dina doon koom bu am solo ci artistes yi, parce que copie privée li muy générer, je ne pense pas que actuellement les droits d'auteur sax dina ko générer. Waaw, bu ko defee mën nañu jël as tuut ci fonds boobu yi nga xam ne loolu la copie privée généré pour def benn fonds boo xam ne mën na nekk fonds de solidarité pour les artistes yi. Bu ko defee képp bépp artiste boo xam ne da nga nekk situation, au lieu ñu lay ketal ak yu demee noonu, mën nañu puiser ci fonds boobu pour peut-être defal la une intervention chirurgicale, parce que kenn xamul feebar fu muy ñëwee à l'étranger wala yu demee noonu quoi. Waaw, dina mën a fexe daal vraiment sur le plan sanitaire artistes yi tamit di faju bu baax. Ensuite, statut artistes yi, on en a parlé et je crois que tamit wax nañ fi lu mel ni le plan stratégique de développement du théâtre sénégalais. Donc c'est de belles initiatives yoo xam ne ñu ngi ñaan Yàlla franchement initiative yi aboutir pour le plus grand bien des artistes du théâtre sénégalais. Waa changement nag, évolution bi, c'est surtout façon bi ñu koy defee quoi. Xam nga, bu njëkk ba théâtre, te loolu sax par essence loolu mooy théâtre. Théâtre dëgg dëgg dëgg, ça se fait sur scène, sur les planches. Mais actuellement, avec les technologies de l'information et de la communication, dañu dem ba dafa xaw a rey théâtre nag, dafa xaw a rey théâtre, parce que bu njëkk ba c'est les gens qui allaient au théâtre. Maa ngi fàttaliku création yi nga xam ne moom la Théâtre national Sorano daan def, ay L'Os de Marlam, L'exil d'Alboury, la tragédie du roi Christophe. Mais léegi les gens sont paresseux, ils ont tendance à attendre ñu indil leen théâtre bi ba seen biir salon wala si seen téléphone portable. Donc loolu mooy principale différence bi. Différence bi tamit nekk na tamit si les acteurs du théâtre, parce que bu njëkk ba pratiquement théâtre nit ki dañ ko daan bëgg si seen biir xol. Waaw, dafa nekkoon passion, vocation. Mais léegi de plus en plus passion bi, vocation bi dafa effacé wu pour d'autres profits, célébrité, argent. Waaw, de telle sorte que les artistes, du ma wax font du n'importe quoi, mais parfois dina am ay dérapage sur le plan vestimentaire, sur le plastique wala bokk si langage yi daal. Donc loolu moo xaw a kii, c'est que loolu tamit am indi na ay avantages, les technologies de l'information et de la communication tax na ñu gën a découvrir le théâtre sénégalais, tax na tamit les artistes, tant soit peu, même bu dul ñëpp, am na si ñoo xam ne ils parviennent à vivre de leur art quoi. Waaw, loolu moom yàqu si dara.
Et sur tous les plans, même sur le plan football, loolu la. Bu njëkk ba ay Foyer France Sénégal, US Gorée, bu njëkk ba joueurs yi, ils se battaient pour une couleur. Waaw, mais léegi tamit gis nga, c'est à coup de milliards que les footballeurs sont rémunérés. Bon, donc tamit c'est pas une mauvaise chose, c'est pas une mauvaise chose quoi. Mais quand même ñu xaw concilier vraiment l'aspect financier ak l'aspect célébrité, ñu xaw ko concilier ak suñuy valeur, parce que théâtre tamit kii le vecteur de transmission culture la, valeur culturelle. Actuellement si théâtre bi la ñuy gën a xam lan mooy suñuy valeur yu jëkk, lan mooy suñu origine, te léegi ñu ngi koy exporter aussi à l'extérieur. Donc il faut que image bi rafet pour ñu xam ne lii mooy véritablement identité culturelle sénégalais.
Tey mu mel ni ñaari casquette nga fi ñëwee, mais ñu def décentralisation li nga xam ne mooy fête journée mondiale du théâtre ci indi ko fii ci banlieue bi, ban jàngat nga ci am?
Waa, jàngat gi mooy bu jiitu mbégte bu yaatoo yaatoo, parce que ku ne journée mondiale du théâtre xam ni yaatu na yaatuwaay ba nga xamante ni ëmb na lépp. Waaw, su ma nee ëmb na lépp, ëmb na théâtre bi, ëmb na danse bi, ëmb na li nga xamante ni mooy way bi. Donc ñu ànd seeg ay kilifa ya nga xamante ni tey bi ñu ŋànkee art bi ba léegi mën naa ni dara ñaawul, liggéey bi rafet. Surtout nag ñu defe ko fii nga xamante ni mooy Pikine, Arcos Pikine, di si jiital nuyoo bu baax a baax a baax Leyti Fall ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal. Liggéey bi rafet trop trop, boo ñëwee fii da ngay kontaan, vraiment da ngay kontaan si accueil bi, si dalal bi, waaye si organisation bi surtout. Day wane ni rek liggéey bi am na solo. Théâtre bi ñu nekk du caaxaan, liggéey la ba nga xamante ni ku si nekk boo si nekkee war nga si am tànki kanam, mais pas tànki ginnaaw.
Kon daal da ngaa bëgg a diggal ni théâtre ba tey jéegoom ci kanam mi ngi avancé bu baax a baax.
Waaw, sama gis-gis mu ngi avancé bu baax a baax, parce que boo xoolee la woon démb ak jamono ji ñu toll, évolution am na, parce que chaque jamono, chaque génération rek ak li nga xamante ni mooy am luy xew. Ñu siy liggéey si wàllu côté cinématique ak si wàllu côté kaw scène, da ngay gis ne liggéey bi mu ngi avancé, parce que ku xool scène bi nii nga xam ne scène bi wute na ak scène yu démb yi, tey ni gars yi évolué si loolu. Kon loolu nag macha Allah mu ngi avancé bu baax a baax, waaw.
Wax théâtre kat, wax yarkat, actualité nii taxaw fi mu toll nii, ku ne xam na ni yéenay yarkat yi, yéenay modéré. Ah, tey jii ñu dégg ne réew mi soxna yi seen jëkkër yaa ngi leen di rey. Tey jii ñu dégg ne réew mi ay coowal góor jigéen mu ngi fiy jib, réew mi ñii ñu ngi jël gaal gi. En tant que koo xam ne yow da lanceur alerte nga, kuy lancer ay message nga, seen journée bi ban message nga ci apporter askan bi?
Waaw, di wax ni rek li jiitu mooy waajur yi nañu yar doom yi, nañu yar doom yi si dignité, nañu yar doom yi si ngor, nañu yar doom yi si am jom. Parce que nit nag bu la Yàlla dimbalee nga màgg, ñu def si yow diine, def si yow ngor, lenn rek yaa koy utal sa bopp muy jom ak fulla. Gis nga loolu boo ko manqué dina tax benn complexe am si yow wala benn kersa am si yow, ba say nawle ya nga xamante ni waroo nekk ak ñoom nga nekk ak ñoom, wala ñu wàll la la nga xamante ni du sa jikko. Nit yaa yar sa bopp, parce que am na fa nga xamante ni bu fa parent bi tolloo def na li ko war. Donc nag jamono jaxasoo na jaxasoo ba nga xamante ni kenn xàmmeetul bu góor bi ak bu jigéen bi. Kon nag may lancé di wax gars yi nañu bàyyi xel bu baax, jamono dafa tëradi te am na la nga xamante ni Yàlla bugg ko. Nit ku nekk ak li la Yàlla def, jéemal sàmm sa ngor ak sa dignité ba ñu dugg si ya nga xamante ni ëllëg di nga lor sa njaboot waaye lor sa bopp aussi. Beneen bi mooy violence faite aux femmes. Gis nañ ko fii, mu ngi bëgg bari, mu ngi bëgg ñaaw. Jigéen kenn xamee ko dóor wala toroxal. Jigéen dañ ko war a suturaal, ndax Yàlla moo njëkk a suturaal jigéen, Yàlla moo ko njëkk a sargal si suratu Yaasin. Kon nag war nañ leen a fonk, war nañ leen mën a respecté, jox leen lu ñu moom bu baax a baax a baax, te bañ a nekk fii di toroxal jigéen. Képp ku koy def nag ñu ngi koy ñaalu bu baax, waaye yoon am na. Képp ku fi def loo wartu def jigéen, na la yoon topp, ñu teg la lañ la war a teg. Man loolu laay wax saa su nekk, ndax buñ ko bàyyee nii dina jëm, dina ëpp loxo vraiment.
Lan ngeen di xaar ci état en tant que artiste?
Donc mu encadré ñu, parce que mën naa ni si côté art bi, artiste comédien yi dañoo manque encadrement. Encadrement bi kese moo ñu manqué. Bu état encadré ba pare ibbil xale yi ay centre de formation, jàppale leen, ku si nekk ñu am fa nga xamante ni di nga fa gis si bopp, di nga jàng métier, di nga am métier si boppam laa wax, mais wëlbatiku nekk si art bi di def li nga xamante ni moo la war. Du xaalis bi, mais formation yi la Ak jàppale bi centre yi, chaque Arcos comme ni ko ñii di defee, ñu jàppale leen, couverture leen ba bépp programme bu ñu am tamit bu su mel ni journée mondiale du théâtre, ñu fekk si leen, jàppale leen, doole leen. Li si des nag, artiste bi mën na koo jéem wuti li nga xamante ni mooy sponsor wala leneen ak leneen. Kon nag loolu ñu ngi siy xaar état mu jàppale ndaw Sénégal bu baax a baax, parce que nag lii moo gën ñu jël gaal gi wala ñu jaar feneen ak feneen. Kon nag Yàlla ñu Yàlla jàppale bu baax, waaw.
Bu loolu weesoo, projet yi fu mu toll?
Waaw, ñun nag ñu ngi si projet yi, parce que ku xam Petit Laye xam ne ku nekk liggéey ak way la mooy métier. Donc saa su nekk ñu ngi tëju di liggéey, waaye tamit di xaar képp ka nga xamante ni bëgg nga liggéey ak ñun, ñu ngi lay woo, ñu ngi lay ibbil porte yi vraiment. Di wax gars yi, après Tabaski incha Allah ñu ngi waajal soirée bu mag a mag, di si invité ñëpp. Donc di wax, di profité di jaale sama xarit, sama nit jigéen ba nga xamante ni da doon bàyyi léppam ndax man mi, Mami Touré. Yàlla def dernier corps bi, si dernier corps yi mu génn àdduna. Ma koy jaale ay mbokkam, di ko jaale bépp xaritam, di wax Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw, di la remercier nag yow tamit bu baax.
Aïcha, mbokk yi, yéen a ko gisandoo fii ci Pikine Léopold Sédar Senghor. Li nga xam ni moo fi amoon tey mooy journée mondiale du théâtre ak ay décentralisation bu am solo bi nga xam ni moom lañ ci def. Tey jii ñu gis ni fépp fu artiste nekk ci banlieue bi mi ngi fi, lu tàmbalee Tëngéej, Géejawaay, Kër Massar, fépp foo xam ni daal mën naa ne artiste mi ngi fi, tey ji teew na fi. Lan lañ fi gis? Maanaam discours yu ama am solo yoo xam ne ministre bi yëkkati na ko, maanaam mayaat na espoir artistes yi, mayaat na leen courage. Waaye ni mu waxee de mooy am na ya xam na ni moom culture ak art am na lu mu mën a def ci population bi, ndax ñoom dañuy def ay modérateur lañ. Xam naa nag li ñu def lu dul sant képp koo xam ne dëkkoon nañ la suñu micro nga wax ci say kaddu, ndax artistes yi ay borom xam-xam lan, artistes yi ay ndaanaan lan, rawatina nag ñu nekk fii ci Pikine. Ñuy profité nag di jaajëfal particulièrement président Leyti Fall way, ndax ko boo gisee nen ne nen a ngi, ndax wax dëgg fa Yàlla la fekk ñu jox ko ko, man xamoon naa ne ndaanaan la, dina ko toj. Dina ko toj mooy dafa yàgg mobiliser na ko toj, mooy artistes yi dañ leen a fonk, dañ koo fonk ba tax na fii tey boo fi ñëwee lépp dafa mucc ayib. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm. Lépp lu jag ñu xam ne suñu borom la, di si jagul nag ñu xam ne ñun la. May jaajëfal Penda mi nga xam ne moom laa àndal, sama caméra woman bi, jàmbaar boobu ba tey mi ngi ci terrain bi. Waaye di jaajëfal waa 7TV, di jaajëfal waa Sénégal, particulièrement waa Arco Pikine. Kontaan nañ ci ñoom, di gën a feddaliwaat suñu kóllëre, di wax ni je suis fier d'être artiste comédien, ndax lii ñu doon moo ñu ko def te duñ ko mës a bàyyi. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ak 7TV. Jaa ngeen jëf.